Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant Cheikhul Khadim, di nuyu aussi képp koo xam ne nii yaa ngi béggee télévision bu mag bi di Na TV. Mu mel ni nag tey ngeen ñëw ci seen spécial Tamxarit. Bu ñu nee spécial Tamxarit nag, kenn ku nekk xam ni ci ñun moo nekk bis bi nga xam ne nii moom la jullit yi moom. Noonu la ñuy def di baalu àq képp koo xam ne nii këru diine nga, di baalu àq ñi nga xam ne nii ñooy ëxlu Touba, waaye waa Daaru Muxti, waa kër Maam Cerno Ibra Faati Birahim Fatim Isa mi ci pencum boppam. Waaye noonu tamit la ñuy def di ziar tamit képp koo xam ne nii rek yaa ngi féete fële ca Tiwaawan, waa kër Sidi Xaaji Malick ba këreeg Daraman aramloo Maam Kumba Caam. Waaye itam suñu plateau weetuñu ci benn yoon, ànd nañ cee ki nga xam ne nii mooy Oustaz Mor Ndaw, ngeen gën koo ràññee ci Mohamed. Moom itam mu nekk koo xam ne nii jàmbaar la nekk ci biir kër gi, waaye moom itam mu ànd ak ñun tamit ci plateau bi ay gan yoo xam ne nii yaakaar naa ni képp kuy yëngu ci wàllu diine wala ngay yëngu ci wàllu kalimatu laa ilaha illallah mu bin lil jil fata ràññee nañ leen. Kon bu ko defee Serigne Mor, dama lay daal di bàyyi nga dalal sa gan yooyu, su ko defee ñoom itam ñu nuyoo, ñu daal di dellusiwaat si suñu plateau.
Jërëjëf Ahmadou Bamba, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di wax ne auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaanihi yafqahu qawli. Mbokki téléspectateurs yi Na TV, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Xam naa rek damay jaar ci sa ginnaaw, ni nga xam ne noonu nga ziaree xalifa généraux yi nga xam ne ñoo ngi ci réew mi, ma jaar fa ziar leen bu baax a baax. Waaye nuyu Serigne Babacar Sy Mansour, ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak njabootu Cheikh Sidi El Hadji Malick yëpp. Nuyu sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru, nga xam ne borom woote gu rëy gi nga xam ne yoonu Touba yokkaat na ci leneen loo xam ne nii lu bees la. Mbàkke, ñi ngi lay ñaanal lool nga yàgg fi te ànd ak wér.
Allahumma.
Bamba, ñi ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax.
Waaye laata loolu nag, sañse nga tarkal.
Jërëjëf Ahmad. Xam nga bis bi dafa nekk bis boo xam ne bis bu màgg la.
Dëgg la.
Muy tam xarit. Nit ñi am yoo xam ne ñoom lañ ci baaxoo. Waaye tey nag ñu fas yéene dalal Oustaz Maodo Malick Gaye, mi nga xam ne ràññeeku na ci kër Cheikh Sidi El Hadji Malick, doon ci jàmbaar goo xam ne kenn dootu ko ràññee. Ku ko miin, miin ko Alxaaji Sambuub mi nga xam ne mooy tàggkatu yenente bu mag boobu. Waaye ma feggoog teeg Alsane Diallo mi nga xam ne tamit moom it défenseur la.
Jàmbaar la.
Défenseur la kër Cheikh Sidi El Hadji Malick. Ndax mi ngi ciy bay waaram, nekk si jàmbaar joo xam ne moom it ku miin Alxaaji Sambuub mu baax mi, miin Alsane Diallo. Tey nag damaa invité sama bopp. Boo déggee ma ne dama invité sama bopp, muy Alsane Diallo. Man ak moom min ka ilayka la.
Ndeysaan.
Foo ma gis-gis fa Alsane Diallo.
Wallaay ndeysaan.
Kon tey ci plateau bi day mel ni Alxaaji Mor Ndaw moo invité waat boppam. Boo defee Xadim, noonu lay delluwaatee plateau bi, nga nuyuwaat mbokki téléspectateurs yi.
Ay ci ñu amaan mbégte bu baax a baax ci moom, noonu lay demee saa su nekk fii ci Na TV. Di nuyu képp koo xam ne tamit téléspectateur u Na TV nga. Gis ngeen ni mu nuyoo, waaye gis ngeen plateau bu riche bi nga xam ni defal nañ leen ko ci spécial Tamxarit bi, ci ànd ak ñoo xam ne nii ay tuddukatu Yàlla lañ, ay tuddukatu Yàlla yu góor ak yu jigéen, ñoom ñëpp di leen bàyyi xel. Defee nag damay daal di jox Serigne Alassane Diallo, moom itam mu daal di nuyoo, nuyu téléspectateur bi. Serigne Alassane, maa ngi lay nuyu.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa habibina wa shafiina sayidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, niyabatan an wasilati ila rabbi Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu wa ardana bi amin. Barke maam Cheikh Omar Foutiyou Tall, barke Seydi El Hadji Malick, barke Serigne Babacar Sy. Mbokki téléspectateurs yi, maa ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziar.
Ñoo ngi lay fay.
Di nuyu waa Na TV yëpp, di nuyu kilifa gi, soxna si, nuyu ko ba ziar ko, ba ci ki bëgg a ñëw liggéey see fii.
Wallaay.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziar.
Ñoo ngi lay fay.
Waaye ñu nag suñu bunt fii di Alxaaji Mor, comme ni mu ko waxee, di Mouhamed, moom mooy man, man maay moom.
Samedi ak dimanche ngeen.
Waaw.
Bés doxul seen diggante.
Jeex na.
Ay ca.
Muy sama xarit, fu ma woo dinaa koo fekk. Ndax moom ni ma def moo tax ma def ko moom ni ma def. Kon maa ngi koy nuyu baax, di ko ziar, di kontaan ci invitation bi. Yow it Ahmadou Khadim Bamba, maa ngi lay nuyu baax.
Ñoo ngi lay fay.
Di la ziar, di kontaan ci seen ànd. Dëgg Yàlla, ànd bi rafet na, yal na la gën leen a jiboole.
Allahumma Amin, amin, amin.
ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu baax Hadj Malick Gaye mi ñu àndal, Muy suñu xarit, suñu lépp, tabaarakallah, moom lañ gunge si. Ñu ngi ko nuyu baax di ko ziar. Ak xaaji bàcc bi ñu àndal baax a baax a baax. Maa ngi nuyu nag sama xarit xaaji Maba Ngom bu Serigne Fall docteur.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu baax di ko ziar. Macha Allah.
Nuyoo bi defe naa ni am na solo lool. Nuyu na képp koo xam ne nii rek yaa ngi ci këru diine yi di ko bàyyi xel, rawatina téléspectateur Na TV un peu partout dans le monde. Ñoom itam ñu ngi koy suivre, waaye tamit nee naa wéetuma ci benn yoon, ndax ku nekk xam na ni dama cee ànd ak oustaz Maodo Malick Gaye, moom itam ñu ràññee ko lool ci biir banlieue bi, un peu partout dans le monde tamit di ko suivre. Mu nekk oustaz boo xam ne nii macha Allah ci côté kalimatu laa ilaha illallah mubbin lil jil fata lil awli walidayni, mi ngi ciy bégal ñi nga xam ne nii ñooy askanam ak mboolem koo xam ne nii mi ngi ci réew mi. Yaa oustaz, maa ngi lay nuyu.
Barakallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ma taaqaba almalawaan.
sallallahu alayhi wa sallam
Wa radiyallahu an qutbul wujudi alladi abda wilayatuhu rabbi wa adamu bayna almaai wa tin. Ani bihi cheikhina Tijaani alladi saa tariqatuhu bayna albariyati burhanul barahin. Wa radiyallahu an xaamili liwaai tariqati tijaniya fi diyaari sénégaliya wa mawlana alxaaji Malik ibn Usman wa an jamii al usratul maliki attijani. Ixtisaaran, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki Naar TV, mbokki àddina, mbokki téléspectateur, spectateur, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen ndokkeel ci at mu bees bi. Waaye nuyu tabaarakallaahu sang yu baax yi ma dalal tey, boole ma ci yiw bu tedd bi, Ahmadou Khadim Bamba Seck. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dooli sa barke. Nuyu bu baax tabaarakallaahu Xaaji Mor Ndaw, di ko ziyaara bu baax, di ko ñaanal Yàlla moom it, yal na ko Yàlla dooli sàmm, moom mi ñu boole ci barke bi. Nuyu nag sama compagnon de guerre Alxaaji Alassane Diallo mu Mawlana Cheikh Alxaaji Malick. Waaye nuyu borom kër gi, nuyu tabaarakallaahu mbooloom personnel bu liggéeyee ci kër gi, nuyu sunu caméraman yu ñaawul yi, nuyu tabaarakallaahu ahlu laa ilaha illallah yëpp. Salaamaaleykum Xaaj Bamba.
Ay ca nuyu ëxlu kalimatu laa ilaha illallah mubbin. Gis ngeen ni mu nuyoo, waaye ba tey ñu leen di wax ne rek suñu émission tamit ñu ngi ci ànd ak Savador, moom tamit mu nekk suñu sponsor leader. Ñu ngi koy nuyu di Nabou Diagne borom Savador. Nee naa plateau bi bu yànjee moom la. Waaye nag tey sëñ Mor, ñu daal di war a waxtaanee spécial Tamxarit. Ku nekk xam ni Tamxarit nag bari na aada ju ci ne, bari na itam cosaan gu ci nekk, waaye tax loolu tax ñu dalal kilifa gu màgg gii di Serigne Alassane Diallo. Xam naa ni rek da koy ibbee kalimatu laa ilaha illallah mubbin lil jil fata lil awli walidayni. Bu ko defee nag question yi daal di commencé tàmbale, ndax nag fi mu ne nii sama téléphone mi ngi bëgg a toj. Question yi ñu ngi jóge fu nekk rek ngir maanaam guddi gi nga xam ne nii mooy guddi gii di guddi Tamxarit, nga xam ni ñu bari rek ñu ngi ciy sàkku xam lu bari ci seen aada, ci seen cosaan. Su ko defee Serigne Alassane, damay bàyyi Serigne Mor nga daal di koy dalal rek ay ca.
Akay jërëjëf Ahmadou Bamba.
Mu yëkkatil ñu kalimatu laa ilaha illallah mu bi.
Tabaarakallahu, boo déggee gaañ ni nuyoo nga xam ne ay ndaanaan lañ.
Ndeysaan.
Macha Allah, loolu tax ñu indi leen fii ci Na TV. Fas yéene leen wane incha Allah bi, donte feeñ nañu ba noppi.
Ndeysaan.
Waaye kii kenn la ci man.
Ndeysaan, di nga ci ñëw ci kanam.
Ni nga waxee Tamxarit, am na ay façon yi ci daan am.
Ndeysaan.
Waaye tey ñun ñu dox bëgg cee doxaleen beneen façon.
Dëgg la.
Moo tax Alsaan dañu lay bàyyi nga bégal.
Nga bégal téléspectateurs yi rek.
Ñu ngi ñuy bàyyi xel.
Ay ca Serigne Alassane.
Yaa akramal kurama, yaa arhamar ruhama, yaa altafal lutafa, yaa barda فراري كرما، يا أرحم
يا ألطف اللطفاء، يا برد.
أجدف لني يا أكرم الكرما، يا أرحم الرحماء، يا ألطف اللطفاء، يا برد.
يا أكرم الكرماء، يا
أرحم الرحماء، يا ألطف اللطفاء، وانا تي في بالاختيار كما قد شاء جل إلى أهبة كانوا أخيارا
يا برد. يا أكرم Waaw waaw.
يا ألطف اللطفاء يا برد.
Soppe Mor Al Amin, يا الله يا ربنا غفار زلتنا، يا هاديا ذا دلال حائرا.
يا أكرم الكرماء، يا أرحم الرحماء، يا ألطف اللطفاء يا برد.
Tant bi def leen ni إني وإن كنت أثوابي مدنسة بماء عفوك أرجى غسلها.
يا أكرم الكرماء، يا أرحم الرحماء، يا اللطفاء.
Waaw waaw. Waaw waaw. Ku ci sopp Sëñ Babacar loxo, ورحمة الله كل الخلق قد وسعت من فاجر ومطيع زاهد.
يا أكرم الكرماء، يا أرحم الرحماء، يا ألطف اللطفاء يا برد.
Waaw waaw. Mamadou Malick ne ورحمة الله كل الخلق قد وسعت من فاجر ومطيع زاهد.
يا أكرم الكرماء،
يا أرحم الرحماء، اللطفاء Mamadou Malick nee na ورحمة الله كل الخلق قد
ألطف يا برد. وجيها
من فاجر ووداع زاهد.
يا أكرم الكرماء، يا أرحم الرحماء،
لطفاء Aca def leen ni لو كان بابك لا يأتي ذو إثم فما رأيت غفورا كل.
يا برد.
يا أكرم Waaw waaw.
الكرماء.
Waa di nga def nii. Waaw waaw.
يا ألطف اللطفاء يا برد.
وناتي في إني فقير ومسكين ومنكسر وجاء غيرك في تيسير.
يا أكرم الكرماء،
أوتار لطفاء Soppe Yonent bi, هب لي إلهي ربي توبة كملت واستر خطاياي يا ربي أيا
يا برد. أقدار. يا أكرم الكرماء، يا أرحم الرحماء،
Waaw waaw. Loolu dëgg la, loolu dëgg la.
اللطفاء يا برد.
Soppe Mamadou Malick, إني فقير ومسكين ومنكسر ما تاج غيرك في تيسير.
يا أكرم الكرماء.
Ana soppe Soxna Nabu yeey.
أرحم الرحماء،
Borom na TV.
اللطفاء يا برد.
Soppe Sëñ Fallu docteur, فاستر هناك كما في ذي ما بنا يا الله يا ربي زاحزحنا عن
النار. يا أكرم الكرماء،
عن النار، عن النار.
اللطفاء يا برد.
Soppe Sëñ Babacar, يا الله يا ربي زعزعنا عن النار، يا الله يا ربي زعزعنا عن النار.
يا الله يا
يا الله يا ربي يا الله يا ربي يا
عن ربي
زعزعنا. Aca def leen ni ووالدي وأشياخ وشيئتنا أحبة وذوي الإسلام.
يا الله يا ربي
وتسليم على قمر النور نيل ما نلنا من الحور. Loolu dëgg la, loolu dëgg la. Yal na ko teewe wal ali wa sahbi aqmarin Fati wa man sabila wa salako rabbi min ku sopp Seyduna Muhammad, ku sopp Seyduna Muhammad, ku sopp Seyduna Muhammad, ana sopp Yonent wal ali wa sahbi aqmarin Fati wa man sabila wa salako rabbi nina. Ndeysaan.
زحزحنا عن النار.
Waaw waaw, Yàlla ya rabbi zazina anil naar.
Fa tubarkalla, macha Allah.
Mor, maa ngi lay woyloo de.
Macha Allah, yaa ngi koy woyloo, waaye man it yaa ngi may ñaqloo. Mën naa ni sax sama yaram xaw naa yëngu tuuti, ndaxte air bi nga jàng dafa am solo lool. Tey boo demee Tiwaawoon, ñëpp bég nañu. Suñu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre un peu partout dans le monde, ñu ngi bég. Waaye nag sa digganteeg Cheikh Omar Foutiyou Tall ak ki nga xam ne nii mooy Sidi Hadji Malick bëgg rek daramaan aram loo maam Kumba Thiam, lépp loo fi jàng yegg, yàlla na la ko suñ borom fay ci ak yiw. Ba tax na oustaz, yow itam ñoo ngi lay nuyuwaat, nga daal di jël sa micro. Su ko defee Serigne Mor, naka nga gisee Serigne Alassane?
Ecce, jërëjëf Serigne Alassane Diallo. Nga xam ne ci xasidaam bi nga xam ne tawasulu Cheikh Sidil Hadji Malick la.
Ndeysaan.
Ndeysaan, mu bàkk ko, mi ngi ma koy wax sànq ne ma mosuma ko way ci télé.
Ndeysaan.
Waaye yéeneem gi nga xam ne Cheikh Sidil Hadji Malick ëmb na ko ci xasida boobu, moo tax yéene googu mu woy ko ci Na TV. Kon nag Na TV yàlla na jëm ca kanam.
Ay ca foofu duma la fa dog, ndaxte tamit Na TV dafa am Na production.
Waaye nag ñu ngi daal di
Ñoom itam am nañ ci kër gi wàll, ndaxte directrice tamit da leen di produit, di leen jàppale. Kon Na production bi yéena ko moom. Ba tax na daal yow moom sa produit, sa production, man maa koy jël daal koy jox Jóob, su ko defee rek mu daal di ciy jàpp bu baax a baax. Ay ca bismillah sëñ moom.
Jërëjëf Ahmadou Bamba, xam naa nag dañuy daal di dugg ci daj dëpp gi.
Ay ca kookoy kan?
Maodo Malick.
Laay, xam nga ki ñu ko duppee?
Mooy kan?
Bëkk rek dara maan aram loo maam Kumba Caam bañ penda paate penda xar yàlla bokku coor.
Ndeysaan.
Ah, Alaaji Malick jàng bëree ne raay raay ja day riir. Tey nag nee naa moom ustaas la, waaye itam moom sama ustaas la, ndax civilisation, bëgg boppam, waaye itam ñem ñime li nga xam ne nii mooy dëgg, da ciy dox ci lu bari.
Macha Allah. Xam nga lu waral loolu?
Ay ca.
Dafa jàng anazafatu minal iman.
Laa ilaaha illallaah.
Moo tax foog mu jëfee loolu.
Cey.
Tabaarakallaa. Kon Maodo, dañu lay bàyyi nga dugal ñu ci balaa dara si njariñu Tamxarit.
Ay ca bismillah.
Ñu ngi santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di ndokkeel jullit ñëpp ci at mu bees bii muy asanatu. Ñu àbb prix mi istiaara la. Asanatu mooy lu soppeeku, asana mooy lu soppeeku. Kon na ngay jàpp ni 2021 ba nga nekkoon soppeeku na, yaa ngi 2022, muy at boo xam ni war nga xool fi nga jóge. At bi weesu, lan laa ci jaamu Yàlla, lan laa ci juum, lan laa ci doxul mbokk, lan laa ci waxul dëgg, lan laa ci saraxewul, lan laa ci deful lu baax. Nga ne at bii loolu doo duma dal. Nga xisaab sa bopp ci at mu bees bi, nga ne man di man Maodo Gaye fexe naa ba 2021 la ma daan def ci lu baax bariwul woon, 2021 la ma daan saraxe bariwul woon, 2021 la ma daan naafila bariwul woon, 2021 la ma daan julli bariwul woon. Kon danaa fexe ba 2022 dinaa yokku jaamu Yàlla yi. Kon loolu mooy at mu bees. Ñu abal ko firi asanatu mooy lu soppeeku. Kon at ma njëkkoon soppeeku na, boobu dee na, ñu ngi dugg at mu bees. Nga def xisaab sa bopp nag. Wa xaasibi nafsa fi dunya muxaasabatan xablal qiyaama tarbax duna xusuraani. Nga dugg sa ruq sa mën a kan ne ku ne yaa gën a xam sa bopp ka ñi lay juge. Nga ne man Alsaan Diallo, man Alsaan Diallo, man Alsaan Diallo, nangam ak nangam ak nangam dinaa ko yokku sama jëmm, ndax fi ma àggoon 2021, 2022 bëgg naa ko weesu. Ci lan? Ci jàng alquranul karim. Ci lan? Ci zikkar. Ci lan? Ci wàllu njàng.
Ci lan? Ci wàllu tagg rasulillahi. Fi ma àggoon daal, fexe naa ba dinaa ko dépassé ci 2021, 2022 bii ñu dugg. Comme 2021 jeex na. Tam xarit nag, Tasu'a la ak Asura. Suba mooy Tasu'a, mooy juróom-ñeenteelu fan. Asura mooy fukkeelu fan.
Oustaz, nga gën a yëkkati micro bi rek.
Baax na ci ñu koy woor. Suba njol Màkka musul woor suba. Dane woon la in istu ilal muqbil la asumanna Tasu'a. Bu ma Yàlla mayoon man Muhammad, boobu mi wax lii mu ngi Asura, mercredi la nekkoon Asura, mardi nekkoon Tasu'a. Moom Rasulullahi mu ni bu ma Yàlla mayoon kat, bu ma Yàlla mayoon ma fekkee déwén, wala bu ma fekkee déwén dinaa woor Tasu'a. At ma jeexagul njool Màkka dem barzaq. Borom xam-xam yi ne comme yéene woon na ko, dañ ko mottalil yéeneem. Moo tax suba lu baax a woor la. Ginnaaw suba di Asura, nga xool muy bis boo xam ni feetu jullit ñi la. Am na ñu ne xadis bi wérul, danga ciy raay boppu jirim, jàng ci xul huwa, saraxe ci, boo ci mënee def ci salaatu tasbiix. Waaye Sénégal nag ñun nañ ñu baal. Góor ñay solo yore jigéen ci télé yi, jigéen ñi solo yore góor ci télé yi, ñu naan dañuy taaja boon. Dañuy taaja boon la ñuy wax. Ñu ne dañuy taaja boon. Jigéen ñi sol yore góor, góor ñi sol yore jigéen. Te loolu yëpp du dara lu dul yàq diine, mbokk yi. Njol Màkka jàngale na bu baax a baax a baax nan la ñuy taxawoo bisu tam xarit. Nga def 1000 ixlaas. Nga def 1000 ixlaas, jéggalu Yàlla. Yàlla yokk say xéewal, jéggal la say bàkkaar. Nga ray bopp jirim mooy nga dimbali jirim, sarax ko. Ñu ne xadis boobu wérul, waaye bu wérul it jàng ixlaas xaraamul, ray bopp jirim saraxe xaraamul, salaatu tasbih xaraamul. Comme man bu wérul sax, yooyu dagan na ci diine.
Macha Allah.
Dagan na ci diine. Kon nag waxuñu at mu bees bi, Bamba Xaadim, da ngaa war a tiit. Léeg-léeg nga gis kuy anniversaire, teg ay musique te xamul ni ay atam wàññeeku na. Say at di wàññeeku na, ngay gën a am confiance ci sa bopp, loolu musiba la.
Oustaz, ci loolu laa bëgg a ñëw, ndax itam lu mel ni taaju boon yaa ngi koy wax sànq. Suñuy maam dañu daan gis ñoom ñu koy def. Ñu dem ba ci suñuy doom di koy def, suñuy sët di ko def. Est-ce que l'islam daganal na ko wala?
Déedéet. Li tax nag, li tax ñun ñuy taajaboon di fecc di way, bisu taajaboon, bisu tam xarit, ca la ñu rendee woon sëtu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jël bopp bi di ko football, ni yëkkati bopp bi nii naan ahlu madinatul munawwara yaa ahla quraysin ataajaboon, ndax ñun yéefar yi yéemawu leen, yéemu leen ci ñi ñu def sëtu rasulillahi bi. Loolu indi taajaboon bi. Jigéen ña sol yére góor, góor ña sol yére jigéen. Aada boobu daw ba ci ñun nag, comme Sénégal suuf see nangu loo fi bi mu jax, loo fi ji rek mu meññ.
Ndeysaan.
Ñu jël taajaboon bi nag ëppale ko ña ko daan def ngir contre Seyduna Muhammad. Mbokk yi, bisu taajaboon bisu ñaan la. Damay wax léegi nga dog ma. Dama ni War nañu mën a fexe ba kuy anniversaire say at bari na, bariwul, bari na, bariwul, jour anniversaire bi nga anniversaire dootul ñëw.
ay ceegali.
La nga weesu moom bu baaxul rëccu nga ko, bu baaxee yokkal effort. Kon taajaboon bii at bu la wees la, wala tam xarit bii at bu la weesu la. Fexeel ba at mi ngay dugg, waay waay, bu la ci Yàlla mere, bu la ci mbokk mere, bu la ci dëkkandoor mere, bu la ci alxuraanul karim mere, bu la ci xasida yi mere, bu la ci sunu borom mere, bu la ci suuf mere, bu la ci asamaan mere. Loolu mooy lan? Mooy Sénégal da ngay gis koo xam ni magum jëmm la, nekk porteur de voix, di royukaay, lu mu def xale yu roy ko, mu sol tubéy bu sew ba du mën a dox. Musóoru te di góor nag, maquillage jour tam xarit ñu gis ko muy tëgg di taaja boon, ndaw diine yëpp foog ni loolu baax na, ñu roy ko. Kon nañu bàyyi xel bu baax ni Yàlla folul foluwul. Lu waay def ci lu bon, bu duggee bàmmeel rëcc ko.
Oustaz, foofu laa bëggoon a ñëw, ndax Serigne Mor mi day bëgg ñu partager li nga xam ne nii mooy plateau bi, ndax question yi ñi ngi ñëw ci suñu téléspectateurs yi, ñu ngi ñu fiy fekk ba fi ñu toog nii. Waaye li ma bëggoon a xam rek, suñu kilifa diine yi, ñoom naka lañ ko daan defee? Dafa mel ni dañ daan wàcce kaamil, jàng alxuraan. Waaye dem nañ tey ba sànq, mooy question bi ma la posé, mooy léegi da ngay gis jigéen sol yére góor, góor itam sol yére jigéen, ñu daal di ànd daan ne dañuy baaxantal taaja boon wëllay. Mu mel ni aada la, waaye ba tey ñi ngi koy def. Suñu ñoom maam ak ñi nga xam ne nii ñooy suñuy kilifa diine ak suñuy kilifa aada, ñoom naka lañ ko daan defee?
Ñoom niñ ko daan defee mooy ne daan defee jour yëpp.
Ndeysaan.
Suñu kilifa diine yi, ku su mel maam Cheikh Ahmad Bamba, maam Cheikh Hadj Malick, Maam Limaamu Laay, ñu ngi jàlle Baay Ablaay Thiaw Laay, yàlla na Yàlla yokk leeram.
ku baax, Ndeysaan.
Xalifa Canaba, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Ñoo ngi koy ziar.
Yàlla na Yàlla dolli seen leer ci bàmmeel, seen barke maam yi.
Allahumma amin.
Nan ko daan defee daal mooy nan daan defee guddi ya, daan dundal guddi ya. Ñoom ku leen xam-xam ni mus ñoo sànq waxtu Yàlla yi. Rawatina nag at bu bees buy dugg, mooy nii ma la wax rek, jàng alxuraanu karim.
Loolu la guddi gi laaj.
Séddale kaamil, jàng alxuraanu karim, yoor yoor wi ñu def salaatu tasbiix.
Ndeysaan.
Bu ñu ci noppee, raay boppu jirim. Bu nu amee seen cere lekk, bu nu amee seen meew mëq, bu nu amee seen jur di lekk. Waaye nag mag ñi ci boppam dañ daal dundal guddi tam xarit ba guddi gi jeex tàkk ci ay jaamu Yàlla ki ak i alquran ak i askar, comme tey ni ko naa TV defee ak naa production defee ci guddi tam xarit gi tey.
Macha Allah. Ayca.
Waaye Oustaz, bëggoon naa la laaj foofu benn question.
Ayca Mor, waaw.
Comme at muy nga xam ne dañu nekk muy tamxarit, mooy atu jullit ñi.
Atu jullit ñi.
Ñun jullit ñi, ñi jël 31 décembre def ko suñu at.
def ko
Tey tamxarit, ban aada lañ ci war a def, wala lan la ci lislaam dénkaane loo xam ne ni ñun jullit ñi loolu la ñu war a def?
Mooy li ma tontu xaaj Bamba léegi.
Léegi la ko wax, waaw.
Wax naa ko léegi, 31 du suñu feet. Donte Isa yónnant la, ndax laa nu farriqu bayna ahadin min rusuli, du nu xàjjale ci yonent yi kenn, ndax bala sa gëm Yàlla mat, foo nga gëm ne yonent yëpp Yàlla leen yónni. Mooy imaan bi rusuli, nga gëm ne yonent yi 124 000 yëpp sunu borom moo leen yónni. Waaye nag jullit ni mu war a taxawoo tam xarit mooy li ma wax léegi. Comme ni ngeen ko defee ci plateau bii, heure bii di heure tam xarit, nii ngeen toogee di jàng xasida maam Seex Hadji Malick gi, xasida maam Seex Ahmad Bamba yi, ñuy waxtaan ci Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xaaji Maba toog nii ak i tabalaam, war a yëngal léegi ci diin ak islam ak ci mag ñu baax ñi. Tey boo génnee léegi ci biti, di nga gis ay xale yoo xam ni ñu ngi fecc, ñu ngi way, góor ñu sol yëre jigéen, jigéen ñu sol yëre góor. Léegi léegi nii may wax ak yow. Kon tabaarakallaahu, kon niñ ko war a waajalee mooy jàng alquraanu karim, màggal guddi gi, def junni ixlaas ginnaaw ba nga jullee gee, def ay askar ginnaaw ba nga jullee gee, def ay nawaafil ginnaaw ba nga jullee gee. Kaamil loo ci mën jàng si, boo amee ay njaboot, canaliser leen ci jàng alxuraan ci guddi gi ba guddi gi jeex tàkk, ñu dem tëddi, waaye bu leen bàyyi ñu génn ci caaxaan bi.
Ndeysaan.
Ndax loolu day instauré sunu xol.
Serigne Mor, Yaakaar naa Serigne Fallou Galas moom Serigne Takko Mbàkke moom Cheikhul Khadim mi ngi am mbégte bu baax a baax ci émission bi, ndax ñoom itam ña nga ca wàllu Touba lil Habdil Mouridine.
sallallahu alayhi wa sallam.
Gis nañu bi ñu demee tamit ci journée xasida bi ni mu ñu dalalee, waaye mi ngi may woon ni mi ngi bég lool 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 ci suñu plateau bi ni mu yànjee yi. Bu ko defee oustaz, kàddu yi nga yëkkati am na solo lool, jëmale ko ci bis bi. Sëñ Mor, daa mel ni am na beneen question. Waaw.
Am na benn question bu ma ko bëgg a laaj.
Bismillah.
Mooy guddik tamxarit. Mooy guddik tamxarit bi. Bu nu xëyee, dafa am benn ñaan buñ ciy ñaan. Boo duggee ci kër yëpp, daanaka da ngay fekk njaboot gi toog, ñu koy ñaan. Léegi dama bëggoon a xam ñaan googu ban ñaan la.
Tabaarakallaahu, guddi tam xarit mooy guddi Ashura. Mooy boo ca jugee fan bu njëkk, mooy at mi njëkk, fan wi njëkk ci at mi. Nga xam ne ñaan gi ñaan du ñaanu dara. Mooy ñaan la joo xam ni Yàlla barkeel at mi ngay dugg. Ñaan la ko boroom kër dañ ko daan def. Dajale seen njaboot gi yëpp.
Ay ja oustaz, micro bi bu ko defee.
Dajale seen njaboot gi yëpp. Tabaarakallaahu, jox leen ay dog, ñu jàng ñaan gi. Buñ ko ñaanee, Yàlla barkeel njaboot gi. At ma ñuy dugg nekk atu naataange. At ma ñuy dugg nekk atu mbégte. At ma ñuy dugg nekk at mu barkeel. Yàlla nag dina ci maye, maye ci maye, day wàcc asamaanu ba asamaanu ñaareel moom Yàlla guddi tam xarit. Naan ko may ñaan ma may ko. Waaye dina ne malaaka mi maye, mayal ba mu des ñaari jullit yu xulloo te nangu wu ñoo juboo.
Acca, bëggaan naa la laaj beneen question boo xam ne nii ku ne xam na ni tabaski, Yàlla dafa daganal ñu rey xar.
Ayca, sëñ Mor,
Tamxarit ñu gis ni nit ñi dañuy togg cere. Léegi cere jooju dama bëggoon a laaj ba xam farata la wala nit wala aada la.
Déedéet. Cere jooju ñu togg nag, moom la mag ñu tuddee woon reeru tam xarit.
Reeru tam xarit.
Bu njëkkoon cere moo gënoon a yomb, parce que tool la amoon. Tabaarakallaahu, moo waral mag ñi daan rey benn gàtt boole kook cere. Ndax mag ñi dañ daan am magasin boo xam ne magasin dund la, at ba de ren ba at mi jeex. Bu lu mosaan bay rek, dañ koy stocké ci magasin bi. Loolu moo waraloon mag ñi, comme cere gën a yomb te moo ëpp wér gu yaram, ñu jël cere ji daan ko def reer. Mais nekkul obligatoire tam xarit cere rek nga war a togg. Dem nañu ba léegi jigéen ñu bari tas nañ ci seen sëy, yàq nañ ci seen sëy ngir cere tam xarit. Dem nañu sax ba ñoom dañuy laaj reeru tam xaritu bàjjen, reeru tam xaritu ndey, reeru tam xaritu umpaañ. Te yooyu yëpp aada rek la.
Foofu laa bëgg a ñëw, ndax loolu itam dagan na, reeru tam xaritu ndey wala bàjjen?
Yàlla ne: laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Yàlla ne teguma benn bakkan lu mënul.
Gis nga sa borom kër danga ko war a suturaal. Bari na koo xam ni yàq na digganteem borom këram ak waajuram, te laaj ko mu ñàkk a yor moo ko waral. Man day di ma jox leeru reeru tam xarit, waa dëkk bi neexul te maa muñal. Nga ne ko ah, lii de yomb na, sëy boo xam ne mënul am sax reeru tam xarit. Saa baay waxoon na ma lii ngërëm ak ngërëm.
Yaakaar naa aaw
Yow dèjà yàq nga sa diggante sa waajur, yàq nga sa diggante ak sa borom kër, ndax la sa waajur waxoon xëy na da koo waxoon ci réer, waaye yow indi nga ko ci xeeb sa borom kër. Kon tabaarakallaahu danañ ci ñëw li daloon Sayyidatuna Fatima ak Sayyidina Ali biñ ko marraine benn xew amul borom këram amul, mu nar a toog narul dem ngir suturaal borom këram, ba Jibril wàcc jox ko tis boo xam ne aljana la jóge. Mooy Fatima moo njëkk otesu ci àddina, moom Fatima bint Rasul, ngir suturaal borom këram Seydina Ali. Kon tabaarakallaahu reeru tam xarit du obligatoire, ku ko mën canaliser say njaboot ñu mën a génn, nga jox leen ay ñaan, jox leen ñu reer ba suur pour ñu bañ a reeraani feneen. Ku ko mënul it tabaarakallaahu wàcc na la, loo am toggal nga lekk yaag sa njaboot.
Jërëjëf Oustaz Maodo Malick Gaye. Yaakaar naa tey téléspectateurs yëpp bég nañu, waaye à travers le monde entier ñoom itam ñi ngi bég. Ku ci mel ni Ajaratu Ngoone Mbaye Samb nekk fële ca Amérique, moom itam mi ngi suivre émission bi bu baax, ñuy bég ci moom bu baax a baax a baax. Waaye foofu rek lay jaaree, moom tamit daal di koy jox, moom itamit mu daal di ñëw ci beneen kalimatu laa ilaaha illallah mu bi di Serigne Malick Diallo. Bismillah Serigne Malick, bu ko defee nga ànd ko ki nga xam ne nii mooy Oustaz Serigne Alassane. Ayca Serigne Mor ganaat moo koy joxoon micro bi rek. Ayca.
Waaw Alassane, xam naa moom dañ koy bàyyi mu bégalaat jaamu Yàlla yi.
Waaw, ba ci kanam, waaw.
Waaye bu bégalaatee jaamu Yàlla ba pare, war na diyo moom ak Oustaz. Ci donte bu dee 5 minutes la sax. Ñu daal di koy def benn diyo boo xam ne ni fii bëgg naa ñëw xar plateau Na TV.
Ayca.
Alassane, kon nag damay bëgg day nga bégalaat gars yi ba mu bëgg.
بحب رسول الله نرجو جواره.
رسول الله.
آه yeah. Waaw waaw. Ndeysaan. بحب رسول الله نرجو جواره. بحب رسول الله نرجو جواره.
رسول الله.
Ku sopp Seydina Muhammad defal ñi màggal borom guddi gi. Waaw waaw. Waaw waaw.
Jiwaalo.
Yaati maatukuma, yaati maatukuma.
Alsaan, daa mel ni Serigne Babacar borom sàkkar Yàlla beeg bone kaare bee joobee rasulillahi.
Yaati maatukuma, yaati maatukuma.
At mi Yàlla na doon atu mbégte ci darajay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Yaati maatukuma, yaati maatukuma.
Ñu ngi ñaanal julliti Yàlla yi fu ñu nekk, Yàlla na leen Yàlla dolli barke ci darajay rasulillahi.
Yaati matukuma, yaati matukuma. Waaw.
Ñoo ngi ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ci darajay rasulillahi.
Yaati matukuma, yaati matukuma.
Ñoo ngi ñaanal Serigne Babacar Sy Mansour, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ci darajay rasulillahi.
Yaati matukuma, yaati matukuma.
Alsaan, tam xarit bi ñu ngi ñaan Yàlla nañu fekkee déwén ci darajay rasulillahi.
Yaati matukuma, yaati matukuma.
Yow mi nekk ci internet bi fu mu doon di suivre Na TV, boo nee ni Yàlla na Yàlla faj say aajo.
Yaati matukuma, yaati matukuma. Waaw.
Ñoo ngi ñaan Yàlla na nu Yàlla dolli bëggaloo rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ana waa Na TV, def li ni ñu magal xayrul alamin. Waaw walaay ndeysaan, yaati matukuma.
Yaa ngi ci Serigne Babacar borom sàkkar Yàlla bu jekk ba, Serigne Babacar borom bone bu kaare ba, Serigne Babacar borom manto bu jekk ba, Serigne Babacar borom hayka bi, Serigne Babacar borom tampon bi, Serigne Babacar borom lion d'honneur yi, Serigne Babacar borom sàkkar Yàlla beeg bone kaare bi njow beral rasulillahi.
Yaati matukuma, yaati matukuma.
Saytu Njaay ak Alaaji Malick Dia, ndar ndar ci yaay, waalo waalo ci baay, Serigne Babacar bàyyi Serigne Cheikh Ahmad Tidiane, Serigne Babacar bàyyi Serigne Mansour borom daaru yaak daraaya, Serigne Babacar bàyyi Serigne Pape Malick, Yàlla na
Xippe aljana Serigne Babacar baayu Serigne Abdoul Aziz Al Amin, Serigne Babacar ak joobe Rasulillah.
Yaa di matukumo, yaa di matukumo.
أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير مقل الشيء وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. Alsaan yaa ngi guddee, yaa ngi guddee, maa ngi ci Rasulillah.
Oustaz Malick Seydina Muhammad. Turam may na ma xel. Jël Makka. Turam may na ma xel. Jël Makka. Turam may na ma xel. Yaa di matukumo.
Ku toog sa saal wala nga nekk sa télé wala nga nekk sa téléphone di suivre na TV, boo nee nii Yàlla Yàlla guddal sa fan ci barke Rasulillah.
Yaa di matukumo, yaa di matukumo.
Ey ey ey, Serigne Babacar ne ma ngay dikk seen cër yéen jullit ñi, yéen waa kër Rasulillah.
Yaa di matukumo.
Ma ngay dikk seen cër yéen jullit ñi.
Yaa di matu rasuli fi adwa.
Ma ngay dikk palaasu Jibril mi Yàlla daan yónni ci yónnent yi.
Yaa di aminu alladina lahuma baradat.
Am na dikk ki nga xam ni bu dul woon ak moom du feeñ.
Shamsun.
Jant du génn.
Wala xamarun.
Weer du génn.
Xadira wala
Bu dul woon ak Rasulillahi niyaat du génn, niir du génn, lu am mu ngi amee ci barke Rasulillahi.
Yaa di amin alladi.
Ku ñu wóolu ki nga xam ne boo ko xamul koo koy Rasulillahi.
Lawla ma baradat.
Boo ko xamul njol Màkka bu dul woon ak moom du leer ba na leer xet ba na naan ñi ne la tas ne tasar.
Ayun.
Ey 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 ey, waxaat ko.
Ayun.
Ey ey, waxaat ko. Ay, waxaat ko.
Ayun.
Ayul, waxaat ko. Ayul, waxaat ko.
Ayun.
Waxaat ko ayul. Ayul, waxaat ko.
Ayun.
Li ngay wax ayul, ayul, waxaat ko. Bu dul woon ak njol Màkka ayu du génn.
Xadiisun.
Bu dul woon ak njol Màkka xadis du génn.
Fala katbun wa imlaahu.
Alsaan génnal Cees, rombal ma Ndulla yaa nga Bambey, rombal ma Bambey, rombal ma Mbàkke, rombal ma Njaaréem, rombal ma Ndulla yaa ngi ci baayu Serigne Fallou Mbàkke, baayu Serigne Chaabu Mbàkke, baayu Abdoul Khadir Mbàkke, ilimaanu ilimaani yaa nga ca baayu Alaaji Baara borom rëkk day, baayu Serigne Chaabu Mbàkke, maami Cheikh Abdou Karim Mbàkke borom makaarimul axlaaq ne moom Ahmadul Xadimu joobe na Rasulillahi.
ذاك الملاذ الذي أرجى نجاة به.
Góor gi duma tubaab bi ci géej géej jéeri ji taxawal laa ilaha illallah, sampu jumaay Njaaréem, sampu jumaay Tuuba, sampu jumaay Ndakaaru, Serigne Muntaxa ko àggali lil Muntaxa wajjahtu fi Ndakaaru zikran bi qad kubkibat makaaru maa mi Cheikh Modou Kara Mbakke borom Bamba every day, every moment, every second, every time ay jóge Rasul.
للمصطفى.
Ñaan nag Yàlla tànnal ba Mboolem ko Yàlla bind moo la gën.
خير خلق الله. منزلة.
Moo takk garaadi moom Rasulillah.
له جهت عنا الورى كل الورى. أيوة.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, waxat ko dégg wala waay.
للمصطفى.
Ñaan nag Yàlla tànnal Yàlla bind moo la gën.
خير خلق الله. مدينة.
Moo yor garaadi ya bu ñu jamale woon.
جهاد عنا كل الورى.
Bu ñu jamale woon mindee bi ci wetu njol Màkk, njol Màkk gëlëmal leen.
كلتا يدي له.
Ey neen ñaari tënku Rasulillahi.
سيدنا بموان.
Yéen ñoo tabe woon. Nabi da daan yulli.
وبغل.
Da daan xeex.
لمن لا نور من جار.
Loxo ne la muy tedd tedd noonu la baree toog, ku ko songu xare mu dóor la, ku ko ñaan mu may la moom Rasulillahi.
Ku fa bay Sëriñ Fallu Mbàkke.
Ey ey.
Ramal wara.
Góor gi def 7 ans ci géej gi, 7 mois 7 jours.
Ramal wara.
Wàcc fii ci port, ñi foog ni day fayu mu sukk.
Ramal wara.
Ne yaa maalikal mulki yaa man jalla an hawadin irham jami al wara yaa xayri lada borom alhamdulillah haqqil mubini man kawnuhu liya yabin ala alkitabi almustabin maa jami an niami ahmadu rabbi alazim musalliman ala wahim bikalkali wa kalimi sakartuhu is xasani za qimmatin fi alalami lahu wa fakka walami lahu xitaabi daaya bima yuxibu madiya wa xaadani agraniya daadal li daari karami maami si Abdou Karim Mbacke, maami Serigne Mbacke Soxna Lo, maami Serigne Cheikh Gaynde Fatma, baayu Serigne Modou Moustapha Mbacke, baayu Serigne Alaaji Baara borom dëkk day, baayu Serigne Cheikh Mbacke, maami Serigne Sidi Muxtar Mbacke, maami Serigne Mountakha Bassirou. Ñoo ngi ñaanal Serigne Mountakha Yàlla fi yàgg te wér. Cheikh Ahmadul Khadim ne Yàlla maa ngi lay ñaan melentaan Gunóor, melentaan, gunóor, même yooyu maa ngi lay ñaan Yàlla jéggal leen. Waxuma tubaab bi ma yóbbu woon, man bu ma demul woon, man Ahmadul Xadimu, diine ji mën na bañ a am ndam, waaye comme dem naa ba ñëw, santale leen ma yéen samay njaboot. Moo tax mu ne xaritu yow ma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi chahri safar. Yàlla na Yàlla may barke rasulillahi. Taaba jeex na de.
Kii yombul ci réew mi moom yoneen.
Jeexal nañu temps.
Ramal wara.
Bu la neexee nga ne wa in kuntum fi raybin mimma nazalna ala abdina fa'tu bi suratin min misli wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqu nara allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Alsan sunu temps jeex na, guddee nañu ba beneen jamono, beneen tam xarit ci jàmm ci barke rasulillahi.
Ma kaana Muhammadin.
Du nekk Muhammad mi di bàyyi kenn Ci yéen waa Na TV waaye Yàlla ko yónnee, d'accord.
aba ahadin min rijaalikum. Rasulullahi. Sirajullahi.
Su Yàlla la, d'accord.
Miftahullahi.
ولكن
Waaye moom mooy muuru.
ولكن
Yamal waaye moom mooy jàng.
ولكن
Alsan rek leen, moom turam la.
ولكن
Alsan rek leen, moom turam la.
Yaasin.
ولكن
Rek leen.
Muzammilun.
Waaye mooy muuru.
Walakin.
D'accord.
Muhammadun.
Moom lañ sant.
Ahmadun.
Moom a gërëm.
Tahirun.
Moom lañ laabal.
Mutahharun.
Ku dul laabal.
Rasulun. Ahmadun. Hamidun.
Turam la.
Mahmudun.
Turam la.
Kamilun.
Turam la.
Mansurun.
Turam la.
Fi sajidina.
Turam la.
Fi rakiina.
Waxal ko benn benn.
صاحب الحوض المورود.
Mooy borom mbalka ma ñi naa ne ëllëg yomal xiyaam.
والمقام المحمود.
Mbalka ma géeju Kawsara, Yàlla teg na kaas ba ci loxo rasulillah.
وشفاعة الكبرى.
Soxna na bu ëllëg yomal xiyaam ña ngi nandee Kawsara ci barke rasulillah.
في يدي في يوم الموعود.
Maa ngi bëgg a wax kañ la Yàlla jëloon géeju Kawsara jox ko rasulillah.
باجب إمام.
Ey ey ey, bisu Tabaski la Yàlla jël Ibrahima doomu rasulillah.
صاحب الحوض الموراد.
Ibrahima bi muy génn ci néegu baay yeeg néegu yaay ja Maariya, nit la.
صاحب الحوض المورود.
Bi mu tegoo ci loxo baay bi Muhammad, néew la.
صاحب الحوض المورود.
Nabi tiim koy jooy, yéefari Màkka ne ko sa Yàlla ji bëggu la.
صاحب الحوض المورود.
Ndax sa Yàlla ji bu la bëggoon, seen bit bu màgg bi du rey sa doom ji.
صاحب الحوض المورود.
Muhammad, dangaa yara dal loo jur muy góor mu dee.
صاحب الحوض المورود.
Sang bi jooy ba sikki mbu tooy xepp moom rasulillah.
صاحب الحوض المورود.
Yéefari Màkka yi rakkaaju di xas Seyduna Muhammad.
صاحب الحوض المورود.
Xolu Yàlla yëngu ne malaaka yi def leen délégation ngeen dem jaale rasulillah.
صاحب الحوض المورود.
Jibril ànd ak malaaka yi pour jaale ji Seyduna Muhammad.
صاحب الحوض المورود.
Moom rek moo ko mës am ci yonent yi moom rasulillah.
صاحب الحوض المورود أحمد.
Mabba keroog rasulillahi ma ngay teg doom ji, ma ngay jooy moom sang bi.
صاحب الحوض المورود.
Ma nga naan rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisiin.
صاحب الحوض المورود.
Ma nga naan rabbi laa tazarni fardan.
صاحب الحوض المورود.
Rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisiin.
آل المورود.
Yéefari Màkk naan ko jarul ngay jooy, da ngaa yara dal.
صاحب الحوض المورود.
Bisu Tabaski bu tedd bi Yàlla yóbbu sa doom ji.
صاحب الحوض المورود.
Jibril na cëpp ne ko inna rabbaka yaqra'uka salaam, sa borom nuyu na la yow Muhammad.
صاحب الحوض المورود.
Nabi sikk ni ko Jibril la la Yàlla waxati?
صاحب الحوض المورود.
Mu ne ko inna a'taynaaka al-kawsara.
صاحب الحوض المورود.
Fa salli li rabbika wanhar inna sha'naka huwal abtar.
صاحب الحوض المورود. ينن.
Bul wax inna a'taynaaka jox nañ la, inna a'taynaaka jaxalee nañu la.
صاحب الحوض المورود.
Kawsara ci géeju Kawsara.
صاحب الحوض المورود.
Fa salli, sañcel nga dem julli ji yow Muhammad.
صاحب الحوض المورود.
Wanhar, boo ñëwee nga loj sa gëléem wala sa xar.
صاحب الحوض المورود.
Ñi lay naan dangaa yara dal, ñoom ñoo yara dal, ñoom waa Màkka.
صاحب الحوض المورود.
Ndax inna sha'naka huwal abtar.
صاحب الحوض المورود.
Géeju Kawsar nag xam naa ñaata kaas ca nekk.
صاحب الحوض المورود.
Yée ngeen ni Kawsara góor gu ne di nga am 124 000 soxna.
صاحب الحوض المورود.
Ñu laaj ma Maodo Gaye nan la ñuy ayee, ma ne ku ci nekk boo sëyee kii ñëpp a koy sentir.
صاحب الحوض المورود.
Nga ne ma loolu nu may nekk, man la paa bi am wifi ci këram, boo 10 xale yoroon téléphone, benn wifi bi moo leen di connecté.
Ay waay xawdi lala mawrud ndeysaan.
Nabi borom géeju Kawsara moom Seyduna Muhammad.
Saaxibil xawdil mawrud dama koy yëg.
Kawsara nga ñuy naane njol màkk la Yàlla jox kaas.
Saaxibil xawdil
Bamba yàlla nañ ci naan, yàlla nañ ci naan.
Mawrud.
Mor yàlla nga naan ci géeju Kawsara.
Saaxibil xawdil mawrud.
Nabi mooy borom géeju Kawsara, demal.
Wal maqaamil mahmudi.
Nabi mooy borom maqaama bu ñu gërëm ba.
Wa shafaatil kubra.
Ram gu mag ga Yàlla teg na ko ci loxo Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Biyadi.
Sama loxo man Muhammad.
Fi yawmil maw'udi.
Bisu rendez-vous ba.
Imaamun.
Nabi njiit la.
Haashimiyun.
Hashim la bokk.
Rasulun.
Ku Yàlla yónni la.
Quraysiyun.
Xuraysh mooy cosaanam.
Makiyun.
Fu mu juddoo Màkka la.
Madaniyun.
Fuñ ko denc Madina la.
Abtahiyun.
Nabi ab tax la ci gàncax.
Asluwa.
Cosaanu Seyduna Muhammad.
Aadamiyun.
Maam Adama mooy maamam.
Faruwo nizariyun.
Boo laaj bànqaasam, maam Nisaar mooy bànqaasam moom rasulillahi.
Buxatuwo.
Boo laaj pàkkam koñam.
Hijaaziyun.
Yaa ngi wàcc ardu Hijaaz.
Rasulu saxalayni.
Seen waaj.
La bitayni zaayibi.
Nabi xola mooy sangu nit ak jinne. Nabi njoolul ba naan ko njool càkkaaba.
Wala bi xasiri daani.
Seen waa ji gàttul ba naan ko tungune.
Abyad lawni.
Dafa xeesoon pecc moom Seydina Muhammad.
Musharrabin bil humrati.
Waaye la muy xees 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 dañ ko jaxasee xonk xonk.
Aqna al anfi.
Bakkan ba daal dana sëttax moom Seydina Muhammad.
Wana joolay nay
Bët ya daa rëy ni bëti baabaa njool.
Baraxul jabini.
Njool màkk daal yéen ya dafa yaatu moom Seydina Muhammad.
Soxna na bu sawaaja qaamatuhu.
Nabi, nabi.
Bayna alxaamatayni.
Ñaar nit buñ taxawee. Njool màkk fu mu jaar sut leen.
Jërëjëf Serigne Alassane.
Loo njool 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 màkk sut la. Xam nga lu tax loolu? Mbagg amul droit.
Jërëjëf.
Sut mbagg Seydina Muhammad.
Wallaay wallaay.
Yàlla ñu fekkee déwén mbokk yi.
Bayna
Yàlla na Yàlla mañ fekkee déwén. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama
Jërëjëf jërëjëf.
Bil qiyaas.
Bu taxawee nit ñi sut leen moom yeneen bi.
Nabiyu rahmati.
Mooy yeneen te yërmande.
Nabiyu tawbati.
Mooy yeneen tuub ba.
Ndeysaan.
Ya imaamal
Yow yaay njiitu Mboolem yeneen yaay wéeru waaye Gaañu ragal Yàlla
anbiyaai. Ya malaada lan xiyaai. Ya siraaj al awliyaai.
Yaay tortuga Yàlla. Waay waay tegtal ma sama yoon yow rasulillahi.
Wa fi xumudu naari.
Jërëjëf.
Xaadat buxayratan.
Ayca jërëjëf.
Wa xarlusna tilki laadiya.
Yàlla nañu fekkee déwén mbokk yi.
Fii la ñuy yem.
Bu déwén naree ñaaw Yàlla na dàq ren.
Amiin.
Naa TV ñu ngi leen di jaajëfal.
Jërëjëf.
Xaaj Bamba Yàlla na la Yàlla fay.
Allahumma amiin.
Xaaju Moor Yàlla na leen Yàlla suturaal.
Amiin.
At mi ñu dugg tey bisu tam xarit bii.
Amiin.
Ci heure bii. Li ma la waxoon sànq rek, yéen Yàlla gërëm na leen.
Amiin. Amiin.
Ndax heure bii yéen a ngi màggal guddi gi ci mbindu rasulillahi, waaye di màggal tagg rasulillahi.
Allahumma amiin.
Boo demee tey refin wala nga dem fu mu doon wala nga dem ci yeneen télé yi, ñoom defee nañ ko beneen façon bu dul bii. Kon yéen tey jii ci àllarba ji ci tam xarit bii yéen a ngi màggal guddi gi ak manière bi njol màkk bëgg. Yàlla na Yàlla fay.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Mbokk yi ku fi toog ñaan ñu ngi lay ñaanal Yàlla.
Jërëjëf.
Yàlla na la Yàlla barkeel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Serigne Oustaz Maodo Malick Gaye. Yaakaar naa lu jóge ci xol ci xol rek lay tàbbi, waaye téléspectateur yëpp yëg nañu li nga xam ne nii jukkil nga ñu ko ci Seydina Mohamed, sangu-sangu yi, géeru géer ñi. Sëñ Mor, gis nga plateau bi ni mu demee, man moom sama xol fi mu ne dafa sedd, bu ma sañoon sax du ma ko dagg, ndaxte sama technicien yi ñi ngi may xamal ni guddi gi moom rek mënoon na koo yeggali, waaye nag ñu am gan goo xam ni moom itam ñëpp ràññee nañ ko ci kalimatu laa ilaha illallah mubbin. Ci kanam tuuti moo nekk moom tamit suñu invité, war a ñëwaat rejoindre ñu ci suñu plateau. Nee naa leen nag guddi gi nii rek lay dem fii ci Na TV spécial tam xarit la ñu wax, dinañ ci ànd ak ay nabiye yu mag, waaye ñu ànd ak ci ki nga xam ne nii mooy Serigne Mor Ndaw. Yaakaar naa gis ngeen li nga xamante ni jukkil nañ leen ko Ki nga xam ne nii mooy suñu jëwriñ di suñu soppe di nabien bu mag bi di Alassane Diallo, ñoo ngi bég ci moom bu baax a baax. Yaakaar naa l'émission ne tire pas à sa fin, waaye mu mel ni rek suñu yeneen invité itam ñu ngi ñuy xaar ci suñuy plateau. Su ko defee damay daal di jox Serigne Alassane rek, moom itam mu daal di tàggatoo rek, ñu daal koy jox dig daje ba beneen yoon rek. Waaye imaam, yow itam ñi ngi am mbégte bu baax a baax. Bu ko defee nga joxal ma micro bi rek Serigne Alassane. Macha Allah, macha Allah, bégati nañ bu baax a baax. Sama téléphone fi mu ne mi ngi xaar. Nabou Diagne nee na ma ah tee ngaa bàyyi rek ñu eggali guddi gi. Ma ne ko waaw waaw, ay ca am na solo lool. Te itam sëñ Mabba moom itam mi nekk suñu deuxième invité, bu sañoon yéen rek da ngeen di eggali guddi gi, ndax yéen rek mate ngeen guddi. Bismillah Serigne Alassane Diallo.
Ahmadou, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di sant Yàlla moom mi ñu may ñu fekkee bis bu màgg bi, bis bu tedd bi, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko yàgg fekk at yi bare bare bare.
Allahumma amin.
Te ñu fekk tal ko. Di ñaan li nga xamante ni moo jaaxal nit ñi, ñu koy dégg te gisuñu ko.
Feebar bi.
Yàlla dem ba lépp gën a gën a gën a gën a jaar yoon. Lépp a ngi jaar yoon nag, ndax Yàlla bàyyiwul kenn.
Allahumma
Kon Yàlla na Yàlla dolli sutura. Di kontaan baax a baax ci invitation bi, Mor ak Tidiane bu Sëñ Abdul Amin. Di kontaan baax a baax.
Lan ngay wax téléspectateur u Na TV yi? Nga xam ni un peu partout dans le monde ñu ngi leen di bàyyi xel, te itam yéen seen télévision la, ndax ci biir banlieue bi la nekk. Waaye tamit label production bi nekk fi di jàppale jàngkat yi, di jàppale aussi tous les acteurs de culture. Lan nga leen di wax?
Waa xanaa di leen sant rek, di leen gërëm ci seen liggéey bu am solo bi. Fekk yéen a ngi jël seen mbir di ko wan yonent bi, di ko ko jox.
Kenn du moom.
Na TV kenn du ko ëppale ci moom dara.
Maa la wax li.
Ndax lii ngeen def, am na ñeneen ñoo xam neen lañ koy doxalee. Lu toll ni guddi tam xarit, am na ñoo xam ñu ngi ci leneen di def leneen, yéen ngeen guddi gi dañ koy jox yonent bi. Kon yéen ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, waa production ak waa Na TV yëpp. Maa
Ak suñu sponsor Salvador, ndax ñoom itam ñooy jàpp ci plateau yu yaañ yi. Nabou Diagne suñu directrice, moom tamit mention spéciale, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Su ko defee moom itam mi ngi lay suivre, nee na bég na.
Moom daa kontaan, daa daanu bay yëkkati ay teraanga ñu ko jox.
Wallaay ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, yow it yal Yàlla sàmm la, aar la, Yàlla gën la yokk ci barke Yonent bi. Di sant nag soppe yi, xarit am na jaam su rawatina waa Ahbab Malick, ndax man sama lépp Seydi Hadji Malick la.
Kenn du moom.
Ku ñëw ci man ne man damaa bëgg kere soppe Alsaan, dama naan la nañ ko def. Ànd liggéeyal Seydi Hadji Malick.
Wallaay ndeysaan.
Ndax ki tax nga gën koo ruwoon a gën, kooku du sa morom, sa sang la.
Dëgg la.
Ragal péete na day xañu wërsëg.
Wallaay.
Ñun Alaaji Malick la ñu am.
Wallaay.
Nangul nañ ñëpp nag. Ñëpp lañ nangul ñëpp.
Kenn du moom.
Waaye Alaaji Malick lañu Yàlla booleel.
Wallaay ndeysaan.
Mabba mi Sëñ Tuubaa la ko Yàlla booleel.
Ndeysaan.
Keneen ak keneen, Maam Limaam la ko booleel.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi sant soppe di leen gërëm, ndax ñoom saa bu ñu yégee ni maa ngi dem ci lu mel nii rek, dinañ defar ay affiche, ay tract, publicité ko ba ñëpp jot ci.
Ndeysaan.
Kon maa ngi leen sant di leen gërëm, di leen ñaanal, di sant bu baax bàcc mi doon jàpp ci woy yi.
Ay ca ma daal di defaale loolu, xam naa ni sax samay technicien duñ ma ko may, waaye boo noppee fii yan projet ci nga nekk ak lan ngay waajal actuellement?
Waaw, ñu ngi biir studio di liggéey, ñu ngi waajal lu yéeme incha allahu taala. Balaa gàmmu bëgg nañ mu nekk yóbbalu gàmmu, ñu bégalee ko soppe Sidina Muhammad, muy Anta Nourou. Fan yëpp ñu ngi koy laaj. Kon soppe yi, xarit yi, xaar leen Anta Nourou héros tukulóor bi. Gannaaw man dama di pël dëkk Fuuta. Kon nag ñu xaar.
Kon kay neel Fuuta na weli.
Waaw, neel Fuuta na weli.
Ayca.
Tabaarakallahu.
Loolu mooy Fuuta neex na.
Fuuta neex na.
Ba tax na ñu ngi leen di ziar ñoom aussi waa Fuuta, nga xam ni nag nee naa Na TV un peu partout dans le monde dañu koy bàyyi xel. Waaye yaakaar naa waa Touba itam ñi ngi bég ci yow bu baax a baax a baax, ndax waxtaan bi nga amal ci sunu sang bu tedd boobu di Serigne Mountakha Mbacké ibnu Serigne Bassirou Mbacké moom Seydi moom Cheikhul Khadim, moom itam ñoo ngi bég ci ñoom bu baax a baax, ñoom itam ñi ngi suivre émission bi. Su ko defee sëñ Mor, ñu daal di jox ki nga xam ne nii aussi mooy Oustaz, moom itam mu daal di tàggatoo, nga daan ma koy joxal sa micro. Moom xam naa ni yaramam tàng na lool ci guddi gi nga xam ne nii mooy bisu tam xarit bi.
moom mi
Ay
Xaadim, moom mi maa ngi ko sant ko gërëm.
Waaw.
Ndax ku baax la, ku yaatu la, ku yiw la, ku sell la. Maa ngi koy sant di gërëm, di ko ñaanal, te it ñëpp a ngi koy suivre ndax liggéey bi muy def ci diine.
Tey sama téléphone bi dama am problème.
Muy ku baax nag.
Fu ne la nit di wootee, fu ne fu ne. Ayca, kenn du yow.
Barakallah, ñu ngi santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di ñaanal sunu xalifa généraux yi, ñaanal Serigne Babacar Mansour al Xalif, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Allahumma amin.
Ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, yàlla na Yàlla guddal fanam. Ñaanal tabaarakallahu Serigne Mahi Cissé, ñaanal Cheikh Ahmed Tidiane Niass. waaye Ñaanal umma islamique bi yëpp, ñaanal sunu mbokku jàngu yi tamit.
Allahumma amin.
Tabaarakallah, nuyu tabaarakallahu sunu wayjur bu góor, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla sàmm.
Ñaanal sunu wayjur bu jigéen, Yàlla na barzaq woyof ci kawam, Yàlla dugal ko aljana ci barke Yonent bi. Ñu ngi ñaanal bu baax Sénégal gi yëpp, mbas mi Yàlla na ko fi Yàlla jële.
Allahumma amiin.
Barakallah, Yàlla na ko fi Yàlla jële.
Amiin.
Mboolem kuy tagg Yonent bi, Yàlla na la Yàlla barkeel.
Allahumma amiin.
Mbooleem kuy tagg Yonent bi, Yàlla na la Yàlla suturaal.
Amiin.
Maa ngi sant sama compagnon de guerre, Alxaaji Alassane Diallo. Li mu wax ci man yëpp ci moom la ne. Alassane, Yàlla la Yàlla fay. Moom ku bëgg si Xaaj Malick la.
Ndeysaan.
Moom ku bëgg Alaaji Malick la.
Ndeysaan.
Di nuyu Xaaj Mor Ndaw mi ma boole ci yiw bu tedd bi.
Yaa Oustaz.
Yàlla na la Yàlla defal barke. Nuyu Cheikh Tidiane Bamba, maa ngi lay nuyu yow bu baax. Ñaanal directrice, teranga ji bari na, Yàlla Yaa nuyu soxna Nabou Ndiaye.
Nabou Diagne, borom Salvador. Waaw, borom Naaw Production.
Dieng.
Diagne.
Soxna Nabou Diagne, borom Salvador. Tabaarakallah, yaa borom xaftaan.
Jàmbaar la, kenn du moom.
Yàlla Yàlla defal jàmm ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu suñu techniciens yu xarañ yi nag, Yàlla na leen Yàlla barkeel, ak suñuy caméraman, Yàlla na Yàlla barkeel leen. Télé bi daal, Yàlla na bokk ci télé yi gën a màgg ci àddina bi.
Amiin.
Maa ngi santaat ñëpp, nuyu Mabba ak équipe bi mu àndal yëpp. Bàcci, maa ngi lay nuyu, yaa ki nga dendal, tabaarakallahu. Nuyu naa mboolem personnel yi nekk ci Na TV, Na Production. Yàlla na nu Yàlla doolu barke. At mi Yàlla na nekk suñu atu naataange.
Amiin.
Suñu atu xéewal. Mbokk yi, li nga wax sànq rek la, gis nga nii rek la. Du neneen. Bu dul nii du neneen. Murit bu nekk tijaan yokkul islam dara. Tijaan bu nekk murit yokkul islam dara. Islam li ko yokk mooy ku tuddul woon baatu seede bi ñëw ne ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah, loolu yokk islam.
Serigne Sidi Mokhtar bi mu toogee dañu bëggatumaa dégg Tiijaan, bëggatumaa dégg Xaadir, bëggatumaa dégg Laayeen, naay dégg islam bi.
Waaye Bamba, Serigne Cheikh dafa wax wax ju am solo.
Ndeysaan.
Nee na mag ñi du ñu kontaan mukk fi ñu tëdd.
Jërëjëf.
Lu dul demuñu ba màggal.
Wallaay.
Ba màggal. Ba màggal Touba. Alassane Diallo mii dem ba raw du maam Serigne Fallou Mbacké.
Wallaay.
Jàng fa Jaalibatul Maraaxibi.
Wallaay.
Fi ajilin ka ajilin li raaxibi.
Wallaay, ndeysaan.
Tabaaraka Mabba mii dem ba raw du Alaaji Malick.
Jërëjëf.
Jàng fa Taysiir wala xilaas maam Si Alaaji Malick bi.
Jërëjëf.
Garab la rek, garab ga rek.
Ndeysaan.
Datti bi mooy rasulillahi.
Jërëjëf.
Am ñu bànqaasu Ahmadul Xadim.
Jërëjëf.
Ñi bànqaaso si Alaaji Malick. Ñi bànqaaso ci Limaamu Laay, ñi Abdul Xaadir Jeylaani, mais dattu garab gi mooy Seydina Muhammad.
Jërëjëf.
Koo dàqit dattu garab gi la jëm. Yàlla na Yàlla may dégg ma ñu topp.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf. Gis ngeen li nga xam ne nii moo nekk première partie bi nga xam ne nii indil nañ leen ko yéen téléspectateur u Na TV ci spécial Tamxarit bi. Ay ca gis ngeen première partie bi nga xam ne nii indil nañ leen ko ci bisu Tamxarit bu màgg bi, bis bi nga xamante ni sunu bis la ñun jullit yi. Ñu gis tamit ñi nga xam ne nii dalaloon nañ leen fi di ay gan. Yaakaar naa bégal nañ téléspectateurs yi bu baax a baax. Restez accostés sur Na TV. Mu mel ni suñu deuxième invité tamit, moom itam ñi ngi ñuy xamal ni yegsi na, di Serigne Maba Ngom, waaye tamit mu ànd ceeg ki nga xam ne nii mooy Soxna Maguette, moom itam muy jàmbaar nekk ci biir kër gi, waaye itam di def émission bu am solo ci biir kër gi, di Jeeg ak Këram. Yaakaar naa moom itamit dina ñëw ci kanam tuuti naka la soxna yi nga xamante ni ñoo nekk un peu partout dans le monde ak bàjjanu gox yi nga xam ne nii ñoo ko fi yabal, naka la ñu waajee tey Tamxarit bi. Kon ñu dem daal di jëli publicité, daal di ñëwaat ci suñu spécial plateau Tamxarit.
Saraax ma dugg te nuyoo wax ci complexe Salvador di ngeen dégg piir xam-xam bu màcc te wóor, lii doy na piir. Coiffure, couture, cosmétique, EPMD, école professionnelle des métiers de Dakar. Lii de dama yéem, xoolal bu bëggee jàng coupe am na fi, peinture am na fi, coiffure am na fi, mannequinat am na fi, perlage am na fi, hôtelier am na fi, marque ba na fashion. Xoolal moo xew si jamono, mooy feeling paaj day yëngal jamono, defar jamono, moom lañ ko xamee. Xoolal fondation Taxawu Askan bi, lii de dama neex. Xoolal Guédiawaye Notaire am na fa, Liberté 6 am na fa, aéroport am na fa, Hann Maristes am na fa. Cey Nabou Diagne, madame Sylla, xoolal yaa xew si jamono, yaay feeling paaj day yëngal jamono, defar jamono, moom lañ la xamee. Nabou Diagne, soo laxee dëkk bi boo fiyee baat foo ñu jëmee. Cey complexe Salvador, toj nga réew.
Asalaamaaleykum, di leen nuyu bu baax, di leen ziar. Waaw, ñun nag ñoo fi ñëwoon waa Na TV fii ci marché bu bees, ñëw bëgg leen a seet si rek, xool leen ba xam nu ñu def ak yàpp bi ak ndugg meeg yooyu, surtout Tamxarit bi, di ànd ak sama technicien yu baax yi nga xam ne mooy Fallou ak Khalil. Ñu nekk ci marché bu bees, fas yéene woon li nga xam ne mooy nekk ci marché bi. Yaay booy, ma nuyu la, ziar la.
Am rek ñu ñaan ci Yàlla cax ma ndugg mi rek moom métti na lool. Bala ngay jaay rek, bala ngay jaay moom il faut ngay dugg, il faut nga dem. Boo mënee bëgg a jënd kilo ñaam bi 800, kilo supame 240, ah, kaset tomate 3000, day metti lool, seer na. Yàpp nag moom kilo 4000 francs la. Yàpp wi ñuy jaay kilo 4000 francs la. Damay jaay yàpp di jaay ndugg.
Ñu kontaan lool ci sunu yaay booy mi nga xam ne jël nañ micro waxtaan ak moom.
Tey nag ñu jëm si ba tey ci jaaykatu yàpp bi ba nga xam ne macha Allah rabbi, moom tamit mi ngi bay waar. Ba yàpp bi seerul?
Ah, yàpp bi moom seer na moom, wax dëgg Yàlla. Wallaahi seer na. Kilo 4000 lay jar fu mu nekk nii.
4000 francs.
Waaw. Yow mi nga xam ne da ngay jënd di jaayee rek, ñu ngi la koy jaayee 3200 wala 3400. Nga bëgg a ñëw taxaw di jaay, yax yi fell ak lépp di dem. Day xaw a métti quoi. Ndax jamono bi daal fu mu nekk métti na quoi. Métti na torop torop torop.
Damay ñëw rek introsé ki nga xam ne moo nekk ci wàllum wal beeg yooyu. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar, di nuyu waa Na TV yëpp. Waaw, di am kontaan te mbégte bu baax a baax, macha Allah. Li ngeen def rafetlu nañ ko, am na solo. Waaw, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.
Waaw, wal bi ñu lay laaj tey ji, wal bi noo ko dundee? Mi ngi dox wala doxul? Nit ñaa ngi ñëw wala nit ñi ñëwul?
Waaw, wal bi mu ngi dox, ñi ñaa ngi ñëw, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ak tam xarit bii nii.
Waaw, ak tam xarit bi gaa yi ngi ñëw bu baax, macha Allah. Si suba ba léegi, macha Allah, ñu gis nañ si affaire yi mu ngi dox, mu ngi yokk bu baax.
Ñoo ngi waat fii ba tey ci marché bu bees bi, ñëw fekk soxna su jongoma si def tey baas bu baax, pour ñëw wal si ci machine bi. Soxna si, noo gisee tam xarit?
Tam xarit bi ak affaire yi nu mu demee, ah maaxal sant Yàlla, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Te di ñaan kon ko chaque année dañuy ñëw fekk ko ci jàmm ak salaam, dañuy gën a tóolante rek, Yàlla na jëm kanam. Te di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ñëpp ku nekk lépp luñ ci sumb Yàlla nañu ko jëm ci kanam. Di ñaan Yàlla ñi tam xarit ci jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala lépp luñ ci nam rek Yàlla na ci Yàlla def jàmm.
Defal ñu.
Defal ñu ko ak feebar bi nga xamante ne moo lëmbee réew mi, Yàlla na ko Yàlla dàq yëpp.
Amiin, amiin.
Tam xarit bi Yàlla na ko Yàlla def ci barke.
Waaye ngay jeeg ñëw ci commencé nekk di ci tam xarit bi, jël sa wal ñëw wal si, war a bégal sa sëriñ, loolu noo ko gisee? Mbégte la.
Loolu mbégte la, franchement parler, kontaan la, sant Yàlla la, ndax tamxarit boo gis ne at ba at la, kon ku ko fekkee ku ne boo koy def sax sant Yàlla te en même temps jaamu Yàlla la. Nga bégal sa njaboot, bégal sa borom kër, en même temps di jaamu Yàlla ci li nga xamante loolu la Yàlla santaane.
Léegi am na ñoo xam ne si ne dañuy def cere, ñuy def leneen ak leneen, waaye lu waaye mënti def rek tam xarit nga nekk. Est-ce que tamit jotul ñuy éviter xale yi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd mi ak jamono bi ni mu naqaree, ndox mi bari na, Covid bi bari na, te xale yi lu leen neex la ñuy soloo dem ci mbedd mi te doo xam lan lañ fay fekk? Est-ce que tamit du jar ñun ñi nga xam ne jigéen ñi ñu gën a sàmmaat xale yi bu baax a baax ci li nga xam ne mooy période événement?
Waaw, dëgg la, li nga wax moom dëgg la, dama koy rafetlu bu baax a baax a baax, franchement parler, ndax ndaw xamul dara, xale dafa tuut tànk la, moom bu génnee du sóoraale lu bari. Kon ñun waajur yi ñun ñoo war a gën a góorgóorlu di téye xale yi ci biir kër yi, di leen gën a moytul ci nga xam te ne mooy feebar bi ak mbooloo mi.
Su ko defee ba tey génnaguñu marché bi, ñoo ngi ci biir marché bi, gis sunu benn yaay booy boo xam ne si ne dafa ndugg si woon tey. Ah, ñu bëgg koo laaj rek ba xam yaay moom nu mu def ak tam xarit beeg yooyu. Noo def ak marché beeg ndugg bi?
Bon, marché bi ak nii daal métti bëgg a dee, wax dëgg Yàlla, waaw.
Dara yombul daal.
Dara yombul daal, lépp a cher, vraiment lépp a cher, waaw.
Ak tam xarit bi ñu nekk nii.
Lu métti wax dëgg Yàlla, cher na trop trop, du kenn du ko laal, lépp a cher vraiment. Ñun daal affaire bi daal métti na trop daal, lépp lañ yokk.
Waaye yaa ngi ciy góorgóorlu bu baax pour teral njaboot gi, góor gi kontaan.
Mu ngi noonu nag, loolu la, waaw, loolu la, teral njaboot gi moom, sëñ bi kontaan vraiment, dëgg Yàlla. Bon, ñu ngi jëm daal, mais vraiment métti na, am lu métti wax dëgg Yàlla, métti na trop, lépp a cher moom, cher na trop moom wax dëgg Yàlla, waaw.
Waaye yow soxna si, yow tam xarit loo ci xalaat? Yow da nga ci xalaat cere wala da nga ci xalaat leneen, loo ci xalaat yow?
Man de cere laa ci xalaat daal, baaxantal.
Waaw, parce que mooy dëgg.
Mooy dëgg, waaw. Waaw, fi lañ ko fekk, bon, fi lañ koy bàyyi aussi. Waaw, cere laa ci xalaat.
Nga xalaat ne daal boo ci defee cere daal taajal ko sëñ bi dina kontaan.
Vraiment dina kontaan, cere rek la bëgg wax dëgg Yàlla.
Borom boutique bi ba jaay la.
Ji kii moom mooy loolu moom.
Sa doom day la.
Yokk na ko, yokk ak lay def chaque jour mu yokk.
Ba yaa ngi am jàmm?
Maa am jàmm bu baax.
Naka marché bi?
Marché ba daal Waaw, yàpp moom wàññeekuwul moom.
ak yàpp bi ba wàññi nga ko? Ndugg beeg yëpp.
Ndugg beeg yëpp ngi nii seer bay bëgg a dee. Affaire yi dafay yàgg. Depuis avant Korité ba léegi. Yàpp, ginaar, foie, lépp dara amu ci. Lépp a seer. Kilo yàpp xam nga ni 4000, loolu jaaduwul ci réew moo xamee ne amuñu doole. Waaw, amul lenn lu ci yomb. Mi ngi nii suukar manqué, ñi ngi nii doon jaay suukar, léegi jaayatuñ suukar ndax suukar bu seer.
Ñoo ngi ñëwoon ba tey marché bu bees parce que fa lañ nekkoon ba tey, ñoo ngi soog a génn. Gis nga buru rek xool ñi nga xam ne ñoo nekk ci jaaykatu yàpp yeeg jaaykatu ndugg yeeg yëpp rek fa lañ nekkoon ak ñi nga xam ne ñooy wal rek rek bëgg indil la ci plateau bi loo xam ne si ne boo ko gisee di nga kontaan, sa xol sedd lool. Di nuyu Xaas Mor Ndaw, waaye di nuyu oustaz yi nga xam ne ñoo toog ci plateau bi.
Ma lay wax ne maa ngi ñëw léegi léegi, du ma yàgg, incha Allahu rabbi.
Ay ci gis ngeen reportage yi nga xam ne nii jëlali leen nañ ko woon, ki nga xam ne nii moo ko jëli woon di Soxna Maguette. Soxna Maguette, ñu gis taxawaayu jigéen yi, mu mel ni tey gis nga élément bi nga xam ne nii jëlali nga ñu ko, mu mel ni yàpp ñii nee nañ am na, ñii nee nañ amul. Commentaire bi dama lay bàyyi rek nga daal di commentaire, nuyuwaale sa mbokku jigéen ñi.
Waa Xaas Bamba, ma nuyu la, ziyaar la lu baree bari, waaye ku ne tam xarit rek ne waañ ba. Te ku ne waañ ni jigéen.
Te waañ daa métti.
Waañ daa metti, te déggoo ñu ne la boo toggee ba mu neex sax ñu ne la jërëjëf, daf ciy neex.
Wallaay ndeysaan.
Ku nekk xam na ne waañ metti na, te ñu toll ci jamonoy tam xarit, te ku nekk xam na ne cere baaxantal la. Ñëpp toggatuñ ko sax nag, ñii dañuy togg cere, ñii di togg leneen, waaye lu mu mënti doon yàpp dina ca dem mbaa ginaar.
Maa la wax li.
Waaye nag bu ñu
Te ñun sekkeen yi moom dañoo bëgg ginaar, moo tax dañu am bëñu kaw.
Noonu la demee, noonu la demee. Bi ñu demee ci marché bi tamit, ñii nee nañ ginaar yi kii na, ñii tamit nee nañ yàpp bi moom cherul, cher na. Waaye ku ci nekk rek da nga bëgg a bégal sa njaboot, da nga bëgg a bégal sa famille, ngir rek bis bi moo ko waral. Donc muy bisu tam xarit boo xam ne si ne ñun ñépp jun feetu jullit la. Ku ci nekk war nga ci mën a gis sa bopp, parce que feet la boo xam ne si ne war nañ cee bégal suñu njaboot ba duñu dem ci mbedd mi di def naka sudul noonu, wala ñuy solu solu góor, wala ñuy sol ñi di sol solu jigéen. Donc ñun jigéen ñu ci bëri daal nee nañ dinañ mobiliser seen njaboot ba lu bëri dina wàññeeku ci jamono bu naqari bi nga xam ne réew mi toj na presque, banlieue bi gis nga dafay xaw a Metti.
Dafa metti, day doy waar.
Donc mooy loolu, mais macha Allah rabbi, bi ñu leen dékkee suñu micro, kontaan nañ lool ci sunu waxtaan ak ñoom.
Xam naa ni daal dangaa génn ci waañ bi rek, lii nga duggee waañ wala?
Non, non, duggeewu ma lii waañ.
Ay ci kon dinañ ànd ak moom ci kanam tuuti, waaye laata loolu rek ñuy daal di dalal Serigne Maba Ngom. Su ko defee Maba, yow tamit ñu daal di lay bàyyi nga nuyu téléspectateur Na TV.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inni amantu bi rabbikum fasma'uni. Barke Borom Tuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Na TV, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Waaye damay jiital sama nuyoo ak sama siyaar ci Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan suñu Borom yàggal ko fi.
Amiin.
Naka noonu yàggal fi kilifa diine yëpp, kilifa aada yëpp. Di nuyu waa Yëmbal gi nu bàyyeekoo. Waaye di nuyu ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal plateau bi nga xam ne tey day bis bu màgg, di bisu Tamxarit. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla defal réew mi yëpp jàmm ci daraja yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ay ca Serigne Maba Ngom moom la ñu am suñu deuxième partie, moom itam mu nekk nabiyeen bu mag di tudd kalimatu la ilaha illallah mu bin lil jil fata lil owli walidayni. Yaakaar naa ni spécial Tamxarit la ñu wax, kon dañuy bég tey bégle, di bége képp koo xam ne nii day bàyyi xel télévision Na TV à travers le monde, di bége itam sunu yaay jooju nga xam ni mooy Ajaratu Ngoone Samb ak Góora Fay, ñoom itam ñu nekk ci diwaanu Amérique di bàyyi xel télévision bi bu baax a baax, di bégg itam aussi ñi nga xam ne nii ñooy téléspectateur Na TV. Waaye ba tey Serigne Mor, duma guddal, yow itam dama lay daal di bàyyi rek, ndax tamit laata Serigne Maba di yëkkati kalimatu laa ilaha illallah, gis nañ ni am na clip boo xam ne nii def na ko, daal di ciy woy gën gu mindeef, daal di ciy woy Seyduna Mohamed, nga xam ne ni liir yi di juddoo juddoowul noonu, ba muy gane si àdduna daa tàllal baaraam ba rek naan jàlla jalaaloo, Yàlla màgg na. Tey nee naa guddi gi nabiyeen yëpp bég nañu, waa kër Sidi Xaaji Malick bég nañu, waaye suñu soppe ba waa kër Maam Cerno Ibra Faati Birahim Fatim Isa mi ci pencum boppam, ñoom itam bég nañ. Su ko defee Serigne Mor.
Aca loolu am na solo, Ahmadou Bamba. Ñu profité nuyu suñu yaay yi nga xam ne dañ ñu bàyyi ci Na TV, ku ci mel ni suñu yaay Aminata Ndiaye, yaay bi borom tàkkusaan yi, waaye suñu maman Sukay Ba nga xam ni moom it teraangam ci ñun yaatu na lool, macha Allah.
Ay ci da ngay nuyoo rek Macha Allah. Waaye moom itam mu doon taalibe Serigne Bamba, waaye doon tamit taalibe Serigne Fallou Galas Mbakke, moom itam mu doon un monument, nekk un récupérateur des jeunes en perdissant vers la voie du salut. Serigne Maba Ngom, yow moom li ma bëggee nga nuyoo ko rek, nga daal di nuyoo kalimatu laa ilaha illallah, ñu ànd ceeg tabala yi. Su ko defee nag bu ñu paree nag daal di waxtaan ci clip bi, daal di waxtaan tamit ci guddi gi nga xam ne nii tey mooy bisu Tamxarit bi. Serigne Maba Ngom.
La ilaha illallah, te denga yonen be laaw rabbul jalilo. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Waaw waaw.
Te denga yonen be laaw rabbul jalilo.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Ca la góor Yàlla yëpp
La ilaha illallah.
Illallah, la ilaha illallah. Tete nga yonen be law Rabbul jalilo. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kalimatu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ci la góor Yàlla yëpp rawee.
Rabbul jalilo.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Illallah, la ilaha illallah. Tete nga yonen be law Rabbul jalilo. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Rabbul izzati wal jabarut.
Yonen be Rabbul jalilo.
Rabbul
La ilaha illallah.
Tey Mustafa jaasi diine melax na ci baati yéefar ya, Mustafa sabam yo ñi ñooy jàmbaar. Wala ñooy jàmbaar.
Yonen be law Rabbul jalilo.
Xayrul anbiya.
La ilaha illallah.
Tey Mustafa jaasi diine melax na ci baati yéefar ya, Mustafa sabam ya ñi ñooy jàmbaar.
La ilaha illallah.
Dootu tiis ba mel ni bisu Karbala, yeneen sëtu yeneen njaboot ko li ko ñaaw. Xayrul anbiya jaasi diine melax na, jaasi diine melax na, jaasi diine melax na ci baati yéefar ya, Mustafa sabam yo ñi ñooy jàmbaar. Wana ni ñooy jàmbaar.
Yonen be law Rabbul jalilo.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Illallah way na Seyna Babakar jaase melax na ci baati yéefar ya, kii mooy jàmbaar. Ku leen musa songu xeex dangay xeex ba daw, ku nu musa songu xeex dangay xeex ba daw. Xayrul anbiya way na Seyna Babakar sa jaasi melax na ci baati yéefar ya, kii mooy jàmbaar. Wat naa ni mooy jàmbaar. Ndeysaan.
Law Rabbul jalilo.
Waaw waaw.
La ilaha illallah.
Xayrul anbiya way na Seydina Usmaan jaase melax na ci baati yéefar ya, kii mooy jàmbaar. Ñooñu ñooy saabatu Rasul. Ndeysaan.
Rabbul jalilo.
Waaw.
La ilaha illallah.
Xayrul anbiya way na Seydina Aliyu jaase melax na ci baati yéefar ya, kii mooy jàmbaar. War naa ne mooy jàmbaar.
Yonen be Law Rabbul jalilo.
Ndeysaan. Waaw waaw.
La ilaha illallah.
Lay lay la la way na Seydina Omar sa jaasi melax na ci baati yéefar ya, kii mooy jàmbaar. Jàmbaar akay jàmbaar.
Law Rabbul jalilo.
Waaw waaw.
La ilaha illallah.
Ilala ana soppe Rasulullah, jug leen taxaw yàlla seeni bàkkaar ndax Yàlla jégal leen. La ilaha illallah. Xayrul anbiya. Ndeysaan. Huwa allazi faqa siwa, huwa allazi faqa siwa min albaraya bilhuda qad bada katbu sama fi arsika almuasami wa fi jinani wa suqu wa fi alwujuhi walkuhub wa birimai wa siyub Mustafa qalaha kulla zanami. Xayrul anbiyaai, xayrul anbiyaai Qusumun qaysara man kaana fil qura makkata xayrul urumi. Ana soppe Rasulullah, ana soppe Rasulullah, ana soppe Rasulullah, ana soppe Rasulullah. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan sa'ara wa mislu qatun lan yara. Fi qusumun qaysara man kaana fil qura makkata xayrul urumi. Ana soppe Rasulullah, ana soppe Rasulullah, ana soppe Rasulullah, ana soppe Rasulullah. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan sa'ara wa mislu qatun lan yura wa lan yura fi siyami. Nabi ahmaduna Mustafa ahmaduna nabi rahmatuna nabi hamiduna nabi nixmatuna nabi mamuduna nabi faratuna wajudu badri yami. La ilaha illallah te denga yonen be law rabul jalilu la ilaha illallah. Waaw. Sang ba ca Madina kenn du Seyduna Muhammad. Guddi gi yaa ko moom yow Seyduna Muhammad Rasulillah, guddi gi yaa ko moom. Lépp luy leer mbaa luy dox mbaa luy raam mbaa luy naaw mbaa luy noyyi ci darajay sunu waa jooje lay jële leer. Seyduna Muhammad am ko doy na am am Seyduna Muhammad xam ko doy na xam-xam Seyduna Muhammad oh Seydi Kawnayni yonen wasaqalayni Seydi Kawnayni wasaqalayni wal fariqayni min qurbin wa min ajami min qurbin wa min ajami. Kuma soppal yonen defal ni min qurbin wa min ajami Seydi Kawnayni wasaqalayni Seydi Kawnayni wasaqalayni kon min qurbin wa min ajami min qurbin wa min ajami. Maam Maodo Malick nee na boo bëggee xam Seyduna Muhammad jarul dugg gaal, jarul jël avion, paasal fekk ma Tiwaawan ma wax la kan mooy Seyduna Muhammad. Ñu ne ko Maodo kuy Seyduna Muhammad? Mu ne lépp luy leer ak la ko leeral
Lu ko leeral.
Mi ngi jële leer ci doomi Abdalaay jeg Amina. Ñu ne ko Maam Maodo bindal. Maam Maodo nee na wa innahum isarada unas atana abana min nuri i nuran nabil alami Siduna Muhammad Rasulillah xayaarul alamin doo ñoom dunu yow.
Ndeysaan.
Ay jërëjëf. Yaakaar naa guddi gi daa ala daw mi.
Wallaay ndeysaan.
Yaakaar naa la sama sëriñ ba daan wax. Sëriñ Xaadim Mbàkke docteur, moom sëriñ Modou Awa Balla, moom maam Thierno Ibra Fati, nee naa guddi gi daa jëfu fa fi tey.
Serigne Mor, bi nga déggee Serigne Maba yëkkati kalimatu laa ilaha illallah, lan nga yëg?
Waaw Ahmadou Bamba, xanaa dellu am kontaante ak mbégte bu baax a baax, ndax ku gis ni Maba duggee nga xam ni ndaanaan dugg na. Wax dëgg Yàlla, guddi gi ni muy continuer am na solo. Ay ndaanaan ñoo génn, ndaanaan daal di duggaat, waaye Maba fi mu bàkk am na solo, macha Allah, kalimatu laa ilaha illallah. Waaye mu bàkk ci nag benn bayit boo xam ne Sidil Haaji Malick moo ko wax: wa innahu is arada Allahu nasatana abana min nuurihi nuura nabil alami.
Dawoo jàng.
Kon ndeysaan sëñ Maba, am nañ kontaante ak mbégte ci ni nga duggee, macha Allah.
Jërëjëf. Am na solo loolu Serigne Maba. Ma bëgg nga daal di jël sa micro, ndax macha Allah ni nga ibbee am na solo lool. Fan nga toll yow itam ci projet yi? Ndax nee naa guddig yonent bi la, waaye tamit bisu tam xarit la. Bu ko defee, ginnaaw bi nga baalee nit ñi àq, fan nga toll yow itam ci projet yi?
Waaw Serigne Khadim Bamba, projet yi moom, comme niñ ko waxee rek, ñun suñ projet yëpp mooy di tagg yonent bi rek.
Wallaay ndeysaan.
Ba tax na Yàlla dogal na jamono jii ñu ngi studio, album bi ñuy waajal, soppey yonent bi.
Ndeysaan.
Album bi nag day wuuteeg yi jàll, ndax bii dañoo bëgg rek dugg ci kër diine yëpp, fu ci nekk rek ñu joxe fa sunu ziyaar. Ndax comme niñ ko waxee sànq rek, ku dégg kilifa gi fi jaar sànq, ñu ngi leen di nuyu, muy sama mbokk yi nga xam ne ñoo bokk pas-pas.
Macha Allah.
Muy tàggkatu yonent yi bi fi jaar, Alassane Diallo, di sama rak waaye doon sama xarit, waaye àndoon ak Oustaz Moham Maodo Malick Gaye, di ku baax, macha Allah. Ni nga ko waxee rek, suñu yitte mooy di tagg yonent bi. Ndax ku ne xam ne Serigne Touba mi nga xam ne moom la ñu yaakaar.
Wallaay.
Jaayanteeg moom, tagg yonent bi ci la am li mu am lépp. Daf ne woon tagg yonent bi ñu wettal mooy tagg yonent bi ñu tànn mooy sama wettal ba ci néegi borom nit ñi, te mooy kii may xéewal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mathu nabiyal muntaxa zadun ila baytil ilahi naasi wa hibbil ilah.
Wallaay.
Ba tax na ñun ñi nga xam ne dañoo aju ci moom it, li ñu yéene mooy roy ko ci loolu mu doon def di tagg yonent bi. Waaye Cheikh Sidil Muxtaar, comme ni ngeen ko waxee sànq, bi mu toogee, ku ne xam ne dane woon bëggatuma dégg tarixa.
Déedéet, l'islam bi rek.
Ba tax na projet album boobu ñu bëgg koo dundal ci waxta sima bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Incha Allah ñi ngi ci projet yooyu. Bokk na ci projet muy dîner de gala religieuse bi nga xam ne dañ ko defoon, yóbbu woon ko ci hôtel bu mag, bëgguñoo jàllale tur bi, defoon ko ànd kook nag soppe yonent bi. Li waral ñu woote dîner de gala religieuse tamit, defoon ko entrée comme ni ko ni comme sama ñoom rakk Njoogu Mbay di defee.
Ndeysaan.
Li ko waral mooy ku ci mel ne soxna Maguette mi toog, amaana moom yonent bi rek nga ko mën a woo muy si la.
Wallaay ndeysaan.
Te bu sañoon dina dem ci dîner de gala yi, toog ànd ak njabootam, ñu leen di berndeel, waaye di leen taggal yonent bi, seen xol di sedd. Ba tax na ñu def ko daaw géej, daaw ñu jàppoon ko, mbas mi ñëw tënk ko. Fi mu ne nii nag ñu ngi ci projet boobu tam, bëgg nañoo delluwaat Sorano comme niñ ko defee woon, incha Allah tam.
Ah, demoon nga Sorano.
Waaw, Yàlla dogal na. Daaw ñu dem Sorano. Daanaka bi ñu fa jógee rek, Yàlla dogal tam mbas mi ñëw. Bi ñu demee Sorano, ñu ngi nuyoo ko jàmbaar ki nga xam ne nag ginnaaw Yàlla ci tagg yonent bi, ginnaaw deret gi nu bokk. Moom moo jëloon salle bi jagleel ñu ko, muy Ndeye Saly Diop Dieng, ministre de la Wax dëgg Yàlla, bi ñu ko joxee, waa Yëmbal ak waa Kër Massar buun, damay wax fu soppee Maba Ngom nekk.
Ñoo ngi koy nuyu, ñoo ngi koy nuyu.
Am na ñu jigee daanaka ba Thiès ngir bis bi. Bi ñu ñëwee, Yàlla dogal na, wax dëgg Yàlla, bis ba kawe ba dañ ne woon ren buñ ko dee def, mën naan dañu xool saal bu ëpp Sorano. Te ñu ngi ci projet yooyu, incha Allah.
Am na solo, am na solo. Waaye Maba, ñu xool ni fii tur wi egg, jëmm ji eggu fa.
Moo yëm ñëpp.
Ndax tey wax dëgg Yàlla, Yëmbal ak fu ëpp Yëmbal, turu Maba la ñu njëkk a xam ci jëmmu Màgga. Loolu banu liggéey nga ci def ba am ci loolu?
Waaw, doon tu tànk. Yàlla dogal sunu ay waajur, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla yàggal leen fi. Ki jiitu di sunu waajuru jigéen, soxna Kumba Fall, Yàlla na Yàlla yokki leeram.
Allahumma amiin.
Def ci liggéey bu am solo nag, ndax dañoo judd rek fekk ko ci xasaayit yi. Yàlla dogal mu yaroo ci keppaaru Cheikh Mouhamadou Mourtada, góor Yàlla.
Ndeysaan.
Bokkoon ci ñi nga xam ne da daan yëkkati xasaayit yi ci biir kër gi. Soxna sëñ Mourtada bu ñuy wax soxna Maya moo ko doon jàngal xasaayit. Mu ñëw Yëmbal nag, indi fi yarub Touba.
Kon daal loo doon la su ma déggee.
Waaw, mën na ne dono la. Ndax ci li ñuy xàmmee lépp suñu waajur man suñu koo gis mu tàqali ko xasaayit sëñ Touba yi. Ba tax na bi ñu demee doon ay tutànk, ñu jël ñu yóbbu ñu ci daara. Daara ji ñu yóbbu, ñu ngi nuyu ki ñu doon jàngal di Moustapha Anne, di ñu jàngal xasida, di ñu xamal lu baree bari ci suñu diine. Macha Allah, ba tax na ci loolu la ñu gimmi xam ko bi ñuy nekk xale, teel a nag Teel a nag li ñuy wax osé.
Gindi.
Damay wax léeg-léeg sax ma dégg sama rakk muy wax osé aisé.
Ndeysaan.
Waaye loolu damay wax ne ban koy def yëmbal. Yaakaar naa ni am na artistes yoo xam ne ñu ngi yëngu ci leneen sax.
Wallaay.
Defaguñ ko. Ñi fa jiitu ci artistes yi di dund ci leneen, ñun ba ñuy prouver di def ay album ak i clip, ci as ban ko defee, yaakaar naa ne ñoom defuñu ko.
Yàgg na.
Léegi ndeysaan sama rakk damay wax ci bunt bi léegi.
Ndeysaan.
Ne ma ànd na ak yow fu ne.
Wallaay.
Te amaana jamono jin koy def. Ba nii tey moom noonu la ma nee tagg yonent bi.
Moom Njoogu.
Wallaay wallaay.
Ndeysaan, ndeysaan, sànq rek mi ngi ma koy wax. Ndax bi mu yëgee émission bi, moom Njoogu Mbay, wax dëgg Yàlla, di taalibe Cheikh Abdoul Karim, daa taal otoom ne ma ndem Maba Ngom ci boppam moom nga invité, damay bàyyi lépp ñëw, ndax ku nekk xam na ni moment bi ñi ngi ci nawet, mi ngi taw, waaye noonu la taalee otoom ñëw itam, moom rejoindre son propre frère, di wone ni kenn du Seyduna Mohamed, kenn du sangu-sang yi.
Wallaay.
Su ko defee nga daal di yeggali ma dëggal li nga wax rek.
Waaw, ba tax na Ñu teel a def album nag. Wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ni yëmbal bëri na fa ñuy tagg yonent bi, di ko boole tabale yi nga xam ne sunna la. Wax nañ ni ba yonent bi gàddaaye Màkka jëm Medine, moom lañ ko doon teeroo.
Wallaay ndeysaan.
Amaana bu njëkk dañuy wax jànkatu murit foo ko fekk xasaayit rek. Waaye bëgg a yaatal mbir mi moo tax ñu jël li nga xam ne alal yonent bi mën nga cee bàkk ku ne. Ñu di ko def boole kook sunum jàng. Ba tax na yëmbal bëri na ndaw yu ci nekk di ko def jamono ji. Sama ginnaaw la ñu jaar.
Yaa leen ko bëggloo.
Waaw kay.
Tey di guddi gu rëy, tey di bisu tam xarit, xam naa ni laataa ngay ñëw cere ji gaañ na la.
Waaw.
Xam naa ni moom ñi la wala kale moom ñi ngi naan Serigne Maba ak ni mu defee garab bu xam naa ni cere ji gaañ na ko.
Non, Ah ndeysaan, ñun moom Yàlla dafa dogal cere jeeg yooyu mbokki seeneen yeeg juufeen yeeg fayeen yi, ñoom lañ koy bàyyal rek ñun te téyel leen fii turu Yàlla wi ak tagg yonent bi ak mag ñi rek. Fa tabarakallah.
Ndax itam ñi nga xam ne nii ñooy ay porteur de voix ak li nga xam ne nii ñooy yëngu ci wàllu culture, rawatina ñi nga xam ne nii nag ñoo ŋànk réew mi, muy ay monsieur le maire yi nga xam ne nii ñoo nekk au niveau de Yëmbal ak ñi nga xam ne nii suñ borom dimbali na leen, ndax ñoom itam ñi ngi jàpp ci yenn nabiyen yi.
Waaw, ñu ngi ciy jàpp, ndax nag wax dëgg Yàlla, ku mel ne Maba Ngom, damay wax ni man Yàlla daf ma dimbalee, amaana manuma di dem di toogaanu kenn.
Wallaay.
Waaye lépp lu may wooteel yonent Waaw, man ginnaaw liggéey li ko sëriñ bi waxe woon, tuuba li abdin muridin saadiqin lahuma fi xidmatin la Buy liggéey aw bi xubbin aw hadiyaat.
Yonent bi daa doy lépp. Maa la wax lii.
Yàlla dogal na am na nu bërëbu liggéeyukaay. Ginnaaw loolu ñu jël sunu mbir nag jaayante ko di tagg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa tabaarakallaahu, loolu dimbali ñu be lu ñu xewle dinañ ci woote, woote la ñuy def.
Ay amul xaar.
Duñu xaar.
Maa la wax li yonent bi toll noonu.
Yàlla dogal na nag Ñi nu nekkal bàyyi nañ ñu xel, amaana yëmbal bari nañu fa ne, waaye Maba Ngom amaana ñoom képp ku ci jël waxukaay ci jotaay boo mën a nekk, boo ñëwee di nga jiital ci Maba nag, loolu la Yàlla dogal.
Ba noppi Ba noppi li ci ëpp solo mooy taalibe gi.
lu ñu nekk ñu ànd kook ñun nag.
Foo ko xoolee rek taalibe gi lay jiital saa su nekk, ndaxte woote na Sorano te yaakaar naa bisu tam xarit bi daan na ko wootee foofu ca yëmbal. Yaakaar naa téléspectateurs yi ñi ngi may bëgg a sonal, ñi ngi naan mën du dugg vite fait ci deuxième morceau, bu ko defee mu daal ciy bégal nga xam ne ni ñooy téléspectateur u Na TV. Maba, foo jëmaat?
Xayaarul alamina.
Sangu sang yi.
Bàyyi Fatima, bàyyi Roqaya, nelaw na. Mamadu Ibnu Abdalaay, xayaarul alamina. Bàyyi Fatima, bàyyi Seynabo, nelaw na. Man ku ma gën ma gën la géer, géru géer ñaa nga bayti laay. Xanaa xam loo ni lu waay jàpp na bee gën. Alaa kullu fadleen faralaawu fan la woo sang baa nga Madina. Xayaarul alamina. Bàyyi Fatima, bàyyi Roxaya, nelaw na. Waa Na TV yéen a Wooteel Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Déggal Sëriñ Bamba nee na bëgg ba bëgg jeex, bëgg yonent bi moo ci gën. Ndax nee na bëgguma doom, bëgguma alal, bëgguma ay kër, bëgguma ay oto. Ñu ne ko Sëñ Bamba loo bëgg? Mu ne sama bëgg gépp jox naa ko Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne ko Sëñ Bamba bindal. Mu ne mahat ma batiyal muxtaara sayyidana ubil maqaaniya wal aqlina wal walada. Waaye yamul foofu, ma nga naa ko dammi wa ahli wa awlaadi fidaawulo abdal qadim lo muskaana li sanada xayaarul lamina. Bàyyi Fatima, bàyyi Roqaya, nelaw na. Waaye mbokkam ci Tiwaawoon, Sidi Hadji Malick Bakare dara maan aram loo maam Kumba Caam bañ penda paate penda bëgguma penda xar yàlla ma ca bopp coor. Sidi Hadji Malick nee na boo bëggee xam Seydina Muhammad jarul dugg gaal, jarul jël avion, paasal fekk ma Tiwaawoon ma wax la kan mooy Seydina Muhammad. Ñu ne ko Maodo kuy Seydina Muhammad? Mu ne lépp luy leer ak la ko leeral fa muy leere ma ngi jëlee leer ci doomi Abdallah jëkk Amina. Ñu ne ko Maodo bindal. Mu ne wa innoom isharadallahu nasatana abana min nuri nuran nabil alami xayaarul alamina. Bàyyi Fatima, bàyyi Roqaya, nelaw na. Waaye ganaar am ngeen maami yaaram, set way na maamam Seex na Seex Saadu Labi wuldu Seex Mamad Fadal banni maamin taalibal xayaar bu ndiiri bul muxtaar. Ganaar am ngeen maami yaaram. Seex na Seex Saadu Labi nee na damay way sama maam Seydina Muhammad. Ñu ne ko Seex na wayal. Mu ne maa ngi waat ni diggante asamaan ak suuf jigéen dootu fi jur sukk ku mel ne sama maam Seydina Muhammad. Ñu ne ko Seex na bindal. Mu ne wallahi maa fil ardi wa samaayi ku fan yax mada min al asyaay xayaarul alamin. Bàyyi Fatima, bàyyi Roqaya, nelaw na omi Abdalaay. Na ñëpp def ni ñu màggal Seydina Muhammad, guddi gi yàgg moom.
Fatima, bàyyi Roqaya, nelaw na.
Doomi Abdallah xayaarul alamin. Bàyyi Fatima, bàyyi Roqaya, nelaw na. Ndeysaan.
Xayaarul alamin.
Aka jara way.
Baay Fatima, bàyyi Roqaya.
Mamadu ibnu Abdallah xayaarul alamin. Bàyyi Fatima, bàyyi Roqaya, nelaw na. Ndeysaan.
Xayaarul alamin.
Ay waaw.
Baay Fatima, bàyyi Roqaya, nelaw na.
Sama géer la seen géer, sama géer la seen géer, sama géer la seen géer. Ana soppe yonen. Sama géer la seen géer, géeru géer ñaanga bayti laay. Mami Abdallah soo ñëwul mu ñaaw, nelaw na. Waaw.
Xayaarul alamin.
Ndeysaan.
Baay Fatima, bàyyi Roqaya, nelaw na.
Bamba way na la, Maodo na la, way na la, way moo ko yelloo taaw Seyduna Muhammad. Waaw waaw. Dàq na leen Badar ñuy daw, mu dàq leen Yaman, ay Yaman ñuy daw, dàq leen si sabana, dàq leen xayru xaan, dàq leen xarasatul alam Muhammadu Rasulillahi xayaarul alamin nabi yaa jaraway. Bamba way na la, Maodo way na la,
way naa la.
Maa ngi ñaan ku sopp yonent bi defal ni ñu màggal doomi Abdalaay ja. Guddi gi yaa ko moomee, xayru naas ngeen gi mindeef yaa ngi ni.
Doomi Abdalaay, soo ñëwul woon mu ñaaw. Nabi ya Rasulallah, ya Habiballah, sunu góor.
Ya Rasulallah, ya Habiballah, sunu góor.
xayrul anbiya, Nabi ya Rasulallah, ya Habiballah, sama góor.
Ya Rasulallah, ya Habiballah,
xayrul anbiya, xayrul anbiya, doomi Abdallah jee, yow nabi yaa leen gën sama géer.
Ya Rasulallah, ya Habiballah,
xayrul anbiya, yéen a wootal yonent be, doomi Abdallah jee, nabi yaa leen gën sama géer.
Ya Rasulallah, ya Habiballah,
xayrul anbiya, Seydina Muhammad, doomi Abdallah jee, nabi yaa leen gën sama géer.
Ya Rasulallah, ya Habiballah,
xayrul anbiya, ku ma gën ma gën la gën, doomi Abdallah jee, yow nabi yaa leen gën sama géer.
Ya Rasulallah,
xayrul anbiya, ya Habiballah, sama géer.
Jërëjëf Serigne Maba, yaakaar naa ni ñëpp a ngi am bég bu baax a baax a baax. Téléspectateur u Ndaa TV ñi ngi seeni salle un peu partout dans le monde, yaakaar naa ñoom ñëpp yëngu nañ, ndax feccal na bi nag moo gën feccal leneen. Sëñ Mor, yaakaar naa tamit soxna Maguette, naka nga gisee lii tey spécial Tamxarit bi nga xam ne ànd nañu ci guddi gi ak ay nabiyeen yu mag ay ca?
Waaw, Hadj Mor, kontaan rek. Sëñ Bamba yëngal na ko de.
Sëñ Maba Ngom, waaye man it yëngal naa fi. Xam naa mën nga bëgg a sànni xeer ay ca.
Wallaay ndeysaan.
Macha Allah, Bamba, yow tamit macha Allah. Plateau bi moom neex na torop.
Macha Allah.
Ñëpp a yëngu, gis boo ñu gisee sax dañoo ñàkk tooy xep. Naa ko boo ñu gisee sax xam ne dañoo
Ay ca, nga yëkkati micro bi bu baax a baax.
Waaw, boo ñu gisee xam ne dañoo ñàkk tooy xep ngir Sëriñ Bamba.
Wallaay ndeysaan.
Nga way ci ñëpp nag, way ci Maam Limaamu, way ci Seydina Mouhamed, way ci Serigne Bamba, way ci Seydi El Hadji Malick.
Ndeysaan.
Donc mu ñu ciy kontaan lool, di la ñaanal Yàlla, Yàlla gën laa eggale te wëral baat bi, may la gudd fan ak weer ba nga am ci lu sut sa njort. Mouhamed, macha Allah rabbi, kontaan nañ, téléspectateurs yi tamit kontaan nañ.
Bég nañu. Ay ca Serigne Mor, yow itam naka nga gisee jotaay bi?
Loolu am na solo.
Ndax ñëpp a yëngu fi mu toll nii.
Barki Yàlla.
Sama technicien Abdourahmane, mention spéciale.
Ndeysaan.
Moom waaye tey nag moom yëngu na, jekki-jekki na daal di sànni mbaxama fële rek daal di yeggaayu ma ni ko yonente beetal noonu. Ay ca Serigne Mor.
Am na solo, macha Allah. Xam naa dañuy am kontaante ak mbégte bu baax a baax ci Maba Ngom. Wax dëgg Yàlla, ku ko dégg xam ne ndaanaan la.
Dëgg la.
Waaye bala may ñëw ci Maguette rek, dama koy poser benn question daal di ñëw dugg ci Maguette.
Ayca, ayca.
Ndax mën naa la poser benn question mooy Serigne Maba, Ku la dégg ni ngay woyee nekk ndaanaan lool, ndax am nga ci idole ci yoon wi nga nekk?
Moom day posé rek. Référence.
Waaw, bu fekkee ne tagg yonent bi ñu nekk, damay wax ne man ñëpp samay idole lan.
Ndeysaan.
Képp kuy tagg yonent bi rek te di ko teg fi mu war a tege, idole laa lay def.
Macha Allah, loolu am na solo. Loolu lañ ci daan Prox ndollu daal di ciy dugg.
Macha Allah, macha Allah.
Waaye am kontaante ak mbégte bu moom ci moom bu baax a baax.
Jërëjëf.
Tabaarakallaahu, Maba bég na nu, yëmbal la bég. Ndax wax naa la ko sànq, nee naa la lii ndamu yëmbal la. Ah, doomu yëmbal toog fii di présenter émission.
Wallaay.
Doomu yëmbal nekk fii di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay ndeysaan.
Am na nu kontaante bu baax a baax.
Sëñ Mor, yow itam ma lay jaajëfal bu baax a baax, waaye itam di jaajëfal téléspectateur yëpp, ndax nee naa seen mbégte mooy suñu contentement bu baax a baax a baax. Noonu tamit la ñuy def di béggee Serigne Mbaye Mbuub, moom itam day jàpp ci yëf yi bu baax a baax. Duñu fàtte tamit Baye Zal Sakho, waaye noonu la ñuy def tamit di gërëm ki nga xam ne nii mooy Serigne Paté Mbaye, waaye Serigne Sayer Mbaye itam mi ngi ñuy suivre, waaye kenn du ajaratu Ngoone Mbaye Samb, moom itam mu nekk Amérique. Wax dëgg Yàlla di bég lool tey bégee, ndax nee na ma invité nga ku ne nag, waaye kii nga invité nabien la ci nabien yi. Waaye itam waa kër borom daaru Birahim Fatim Issa mi ci pencum boppam, Baye Cheikh Awa Balla, Modou Awa Balla, ñoom itam ñi ngi naan ma bu mu dem mukk te bégaluñu ci loolu nga xam ne nii air boobu nga xam ne da nga koy may Baye daaru yi, di ci woy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni al Ousmane. Sa digganteeg sang bu tedd boobu di Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ndax gis nañu ni fooy woote ay jotaay rek di nga yëkkati li nga xam ne mooy kalimatu laa ilaaha illallah daal ko koy birale.
Waaw, sunu cofeel la rek.
Ndax Baye daaru yi bég nañ bu baax a baax.
Sama digganteeg moom mooy diggante taalibe ak sëriñ rek.
Ndeysaan.
Ndax Cofeel la ñu am ci moom. Ngir cofeel. Ndax damay wax ne Cheikh Ahmadou Kara ginnaaw deret ji. Nga xam ne boo ne ahlu Mbàkke ne Cheikh Ahmadou Kara. Waaye bëggam ci Serigne Touba. Moom la ko taalibe murid di gën a bëgge.
Wallaay ndeysaan.
Daa kennal Serigne Touba, bëgg ko, wóolu ko, doyloo ko. Ba tax na képp kuy bégge Serigne Touba rek, sa xol boo koy bee diñ ci fekk.
Serigne Fallou docteur itam, moom itam mi ngi lay suivre. Moom itam mu nekk sa wasila, am mbégte lool bu baax a baax ci émission bi. Moom itam sa digganteeg moom lan la? Ndax itam boo ñëwee ci ëxlu Tiijaan, Laayeen, Ñaseen, fenn fu nekk rek dañuy gis Maba dafay yëkkati kalimatu laa ilaha illallah, di ko bégee ay soppam, di ko bégale aussi ñi nga xam ne ni ñoom ñëpp ci islam bi la ñu nekk.
Waaw, sëñ Fallou docteur moom Yàlla daf ma boole ak moom. Ginnaaw ba nu jaayanteeg Cheikh Ahmadou Mbacke.
Muy ko baax.
Cheikh Mouhamadou Mourtada góor Yàlla.
Wallaay.
Moom Yàlla daf ma boole ak moom. Ci ba may ndaw. Damay wax ni ki tax nga gën ko warta gën, foo goree da nga ko war di sant.
Dëgg la.
Te sëñ Fallou docteur, damay wax ni ci keppaaram laa tàmbaleem njàng.
Wallaay ndeysaan.
Moo ma njëkk tàntal guddi ma fanaane ko.
Wallaay.
Xiirtal ci njabootam yépp.
Mooy docteuru islam bi.
Ba koo xam ni.
Kenn du moom.
Wallaay, am nga mbir loo xam ne rek soxla nga ci kuy tagg yonent bi, jàpp nga ne Maba Ngom rek moo fa war a taxaw.
Wallaay ndeysaan.
Loolu nag cofeel gu ñu am ci moom ak alaaxa gi ñu am ci suñu diggante yi moo waral loolu. Moom sëñ Fallou Mbacke docteur, maa ngi koy ziar, di ziar njabootu sëñ Mbacke Mor ma jigéen yépp, waaye di ziar nag seexam bi. Ndax nag lépp da ko bàyyi ak moom. Damay wax ne bi ma wootee Sorano, mën naa ni kaar yi dem Sorano, moom ak Serigne Abdoulaye Diop xaas ñoo ko jël ne ma joxal say soppe. Wax dëgg Yàlla, moo tax ku ñëw Sorano ba koroog xool ni mu mel. Amaana bu fekkoon ñoo ko bëgg a defal suñu bopp lépp, wax dëgg Yàlla, fa tabaarakallaa.
Moom itam mi ngi jàppale jàngkat yi bu baax a baax. Sëñ Ablaye Diop xaas, di ziar aussi Pape Sène, moom tamit mu nekk rakkam di jàmbaar yi Serigne Touba. Ñoom itam lii rek la ñu am, mooy bu ñu wootee bis, ñu am ñu leen di jàppale, ndaxte lu dul lii, lii rek ko gën. Soxna Maguette, l'émission tire à sa fin. Mu mel ni yow itam dama lay bàyyi nga daal di tàggu téléspectateur u Na TV. Su ko defee Serigne Mor bu tàggee rek, Serigne Maba daal ñuy demal ci njàng moom nga xam ne nii biral na ko kenn ki ci ñun, muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni Al Ousmane. Ma daal di lay bàyyi nga daal di tàggu.
Waaw kay, Xaas Bamba, ma nuyu leen bu baax, ziar leen, am kontaante ak mbégte ci ñi fi jaar ñëpp.
Nga yëkkati micro bi bu baax a baax.
Am kontaante ak mbégte ci ñi fi jaar ñëpp. Nuyu Xaas Bamba, nuyu Xaas Mor Ndaw, nuyu Xaas Bamba moom tamit, macha Allah, jàng yi neex na trop. Wax dëgg Yàlla, am nañ kontaante ak mbégte, di ñaanal Sénégal yëpp jàmm, mbas mi fi nekk Yàlla génnee ko fi ci barke Seydina Mouhamed. Waaye di nuyu téléspectateurs yi ñëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñoo doon jàppale Xaas Bamba ci tegg beeg yooyu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di wax ne nag kontaan nañu te invité kii bi ci émission bi, parce que ku ne tam xarit rek ne cere. Donc ñuy wax suñu mbokk jigéen ñi rek ñu gën a góorgóorlu, gën a def passif rek ci waañ weeg yooyu, teral borom kër yi. Donc comme que moom lañ fi am.
Ayca, yow itam Ayca.
Teral leen bu baax a baax. Waaw, ma xam na xam ne màgget bu Sëriñ Babacar Sy la.
Ndeysaan.
Waaw, bokk Tiwaawan.
Ndeysaan.
Di ñaanal ñëpp jàmm, waaye di ñaanal sëñ Muntaxa Mbakke, Yàlla yàggal ko fi lool. Suñu laayeen bi nga xam ne moo génn àddina, am sa Abdoulaye Thiaw Laay, ñu koy ñaanal.
Muy ku baax, ku baax.
Yàlla xare ko àjjana firdawsi, di ko jaale bu baax a baax moo Omar, di ko jaale ak laayeen yëpp, di am kontaan te mbégte si ñëpp, di wax ne nag kontaan nañ ci émission bi.
Nga nuyu tamit sa téléspectateurs yi, ndax ku nekk xam na ni émission bu bees bi nga xam ne nii jigéen ñi dañ ciy gis seen bopp, moom mi moo ñu koy defal, di jigéen ak këram. Ñoom itam di la xaar ci émission boobu, lan nga leen di wax?
Waa, incha Allah ñu xaar ma rek te xam ne dinañ ñëw ak yu bees.
Dana jëfa fa fi.
Te dina jëfa fa.
Ayca, maa ngi am mbégte ci yow bu baax a baax, Serigne Mor. Yow itam ma daal lay bàyyi rek nga daal di tàggu téléspectateur u Na TV.
Jërëjëf Ahmadou Bamba. Xam naa bala may tàggu téléspectateurs yi, damay gërëm ki nga xam ne moom ma solal, muy Bare Couture.
Baara.
Di ndaanaan nekk Quartier am sa mbaj.
Kañ la may solal?
Numéro téléphone bi 77 222 87 26.
Wallaay.
Ku bëgg lu baax rek mën nga faa dem. Acca, ñi ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax. Daal di toog ci plateau bi nga xam ne
Man nag moom tey ki ma solal mooy Mandiaye Jama, Mandiaye ma ca tuube xar Yàlla Biram Ndiaye yu mu góor saafaale Issa Dieye maa Koddu Biram Ndiaye. Kooku mooy yaayu moomi sekk, kooku nga xam ne nag moo gën ci man. Nee naa ko nag yaay aawo, yaay ñaareel zéro.
Ayca Serigne Maba, yow itam ma daal lay bàyyi rek nga daal di jàllale ki nga xam ne moo génn fi. Ayca.
Bamba, ma jàllale ci tur Hadj Bamba, Yacine Coiffure Pikine.
Yacine, ayca.
Moo jaar ci maquillage beeg musóor bi.
Wallaay.
Macha Allah rabbi, di borom baax.
Ndeysaan.
Borom Pikine a ngi noonu. Centre commercial Modou Fall rek. Boo dem boo ne Yacine Coiffure, mu maquillé lu am jom. Waaw, gis nga grand boubou bi nag moom damaa
Boo paree nga jaar commercial.
Amul benn Damaa xëcc grand boubou bi rek mu wadd.
Su ko defee ñoom nga fay leen ndax. Ayca.
Daal di sol.
Ayca Serigne Maba, Serigne Maba, nee naa leen ba tey nag ñi ngi am mbégte ci moom bu baax a baax. Yaakaar naa bu ñu sañoon da ngay fanaanoo guddi gi, waaye duñu la tee, ndax guddi gi lu mu rëy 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 am na feneen foo xam ne nii war nga faa dem daal di bégal soppe yi, ndax yaa ngi doon wootee fële ca Yëmbal chaque année, waaye ren ñu xaw laa tee tuuti ak mbas mi xew, waaye du ñàkk ñoo xam ne nii war nga leen dem bégali ci kalimatu la ilaha illallah mubbin.
Waaw, kàddu yi ñuy tëjee, xam naa ni dañuy def ay kàddu cant rek. Jaayal ko sa jëmm ji yow sëñ Xaadim Bamba ak sëñ Mor ak Soxna Maguette ak techniciens yi nga xam ne ñoom it macha Allah ñooy jàpp ci liggéey bi ba mbir mi mën a yemb.
soxna Maguette.
Waaye di sant bu baax ñii nga xam ne ñoom laa àndal. Jiital ci sama magu bopp ji nga xam ne damay wax mooy Maba.
Kenn du moom.
Ndax mooy kennu mbaar bi. Mooy sëñ Assane mii nga xam ne li ñuy def
Dama ko woo démb ne ko dama soxla le nabien des nabiens, mu ne ma boo ko soxlaa am ko. Ndax yow taalibe nga te sëñ Bamba nga gën, muy jàmbaar yi Serigne Touba. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ndax yéen mënoo leen a dem saa ñoom. Ak ñi nga xam ne nii aussi ñoo yor tabala yi, ñoom itam nga xam ni ku nekk xam na ni yonent bi lii lañ ko daan bakkal, ñoom itam ñu nekk ay jeunes waaye jàngi jiwuñ leneen, ci lii rek la ñu nekk. Ñoo ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, di leen sant sama santu bopp, ku mel ne sëñ Assane comme ni ma ko waxee, ak Fadal Arona Camara, waaye Maxa mi nga xam ne moom foofu waaye gis ma ba gis ko mu ne ci kanam.
Wallaay.
Maxa Camara ak sama gaay yu góor gi ak Bamba, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla di leen sant bu baax, di kontaan ci ñëpp. Di kontaan nag ci waa Yëmbal gi nu bàyyeekoo.
Wallaay.
Ndax ku ne xam ne ne bis ni tey man ak ñoom ñoo ko daan ànd. Tey jii nag ñoom ñëpp a ngi toog jàkkaarloog ñun.
Di la seetaan en direct sur Na TV.
Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Ko defee xam naa kon ko defee la ñuy tëjee rek.
Waaw.
Comme ni nga ko waxee.
Demal ma daaru rek.
Donte bu doon 3 minute la.
Wallaay.
Dama am nu ma baaxoo def. Dama koy bégalee ñëpp fu ne benn minute wala benn ay seconde rek.
Ayca, moo nekk noonu, nee naa leen sa émission bi, l'émission tire à sa fin, mu mel ni spécial tam xarit. Gis ngeen ci boppam li ñu leen ci indil. Yaakaar naa dalal nañ ci ay nabiyen yu mag, waaye yaakaar naa dalal nañ ci ñoo xam ne ni dañuy tudd kalimatu la ilaha illallah. Yaakaar naa képp koo xam ne nii téléspectateur nga un peu partout dans le monde, ñu ngi bég tey bégle. Restez accostés sur Na TV. Lépp loo xam ne nii rek bëgg ngeen ko ci biir télé bi rek, dinañ leen ko fexee dégtal. Waaye nag lépp lu ci rafet rek, may wax ni sama technicien yi la, ku ci mel ni Abdourahmane, mention spéciale, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jox wàcc. Waaye ku ci mel ni Fallou tamit, mu nekk cadreur, moom itamit ñu ngi koy ziar bu baax. Waaye tamit du ñu fàtte ki nga xam ne ni mooy Ibrahima Khalilullah, xaritu Yàlla, nga xam ne moom sama xarit la, waaye daf maa sonal lool lool. Waaye nag di ziar tamit taalibe borom daaru bi nga xam ne ni nag technique bi yëpp moom la, di taalibe Serigne Aydara Mbacke ibnu Serigne Dame Fati, moom Mame Thierno Ibra Fati, borom daarul Muxti. Waaye tamit di ziar ki nga xam ne nii mooy directrice Nabou Diane, borom Salvador. Mu mel ni nag suñu sponsor leader moom la, ñoo ngi koy jox wàccu waayam bu baax a baax. Di ziar aussi Nabou Xaar Mbay ma jaaga, moom itam mu nekk ci biir télé bi, waaye sonal ma lool tey, moom itam bokk na ci ñi ma may émission bi, l'émission tire à sa fin. Di leen jox dig daje ci yeneen ay émission. Takkusaanu Na TV tamit mi ngi leen di xaar ak yeneen grand plateau yoo xam ne ñi ngi ci biir kër gi, ñu ànd ceeg Serigne Mor, naka noonu ak ki nga xam ne nii mooy Soxna Maguette ëttu na bi mi ngi noonu. Kon su ko defee sëñ Mamba, dañ lay daal di bàyyi rek nga daal di tëj, daal koy tëjee kalimatu la ilaha illallah, ñu daal koy ziare waa Daaru Muxti.
Xerewlu leen tuuti, dama demoon rooti te ndox mi may soote ma nga bawoo daaro. Dama demoon daaro ca kër borom daaro, sëtu borom daaro, sigil na waa daaro, Cerno borom daaro, ci moom la ni aaro, Ndakaaru ba daaro, ci moom la ni jaayo. Jaayu leen, jaayu leen, jaayu leen, jaayu leen, jaayu leen, jaayu leen, jaayu leen. Cerno borom daaru, ci moom la ni aaru, Ndakaaru ba daaru, ci yow la ni jaayu. Xerawlu leen tuuti, dama.
Demoon rooti te ndox mi may soote ma nga bawoo daaro Cerno borom daaro ci moom la ni aaro Ndakaaru ba daaro ci yow la ni jaayoo soo ko fekkee daaro faw dangay jooro di sikar di jooro kii ya jara jaayoo jaayu leen jaayu leen jaayu leen jaayu leen jaayu leen jaayu leen jaayu leen. La mu doon ca maam ya, la mu doon ca maam ya la ni loolu du kaala ndax dem naa ba sukkoori xam ni du kaala xerewu leen tuuti. Dama demoon rooti te ndox ma may soote ma nga bawoo daaro Cerno borom daaro ci moom la ni aro Ndakaaru ba daaro ci moom la ni jaayoo jaayu leen jaayu leen jaayu leen jaayu leen jaayu leen jaayu leen
Daaro jaayu leen jaayu leen jaayu na.
Waaye man manuma way te wayu ma, man manuma way te wayu Sëriñ Babacar. Am na ñu koy woowee borom manto bi, am na ñu koy woowee borom sakara Yàlla bi, am na ñu koy woowee borom bote kaare bi. Man mana ko man mana man mana góor gi ndar ndar la
daan, góor gi ndar ndar la daan, góor gi ndar ndar la daan.
Ana soppey Sëñ Babacar seen loxo ca kaw.
Gi ndar ndar la daan.
Nañu màggal Sëñ Seex Tijaan mi nu wóolu, mi nu wóolu dundal na diine ji. Ku sopp Sëriñ Babacar, ku bëgg Sëriñ Babacar, ku sopp Sëriñ Babacar, dafa sàkkoon ku nekk ci ñun la mu lay jox. Ba ci yow ak man dem gi ñépp la metti. Soxna Maguette Ndiaye dundal na diine ji. Wana TV la ni wayal, Wana TV la ni wayal, Wana TV la ni wayal, waaye dundal na diine ji. Ku sopp Sëriñ Fallu Mbàkke, ku bëgg Sëriñ Fallu Mbàkke, Soxna Maguette la ni wayal, seex dundal na diine ji. Dafa sàkkoon ku nekk ci ñun la mu lay jox. Ba ci yéen ak man dem gi ñépp a metti. Wana TV dundal ngeen diine ji. Wana TV la ni wayal, yéen a soppey Sëñ Saaliw, yéen a soppey Barexaama Ñaas dundal na diine ji. Ci gën a bëgg Sëñ Babacar,
Góor gi ndar ndar la daan, góor gi ndar ndar la daan.
Dafa tàllal baaraam yaa joxoñ asamaan, ba mu wàccee baaraam ya ndox may wala ngaan, ndox may wala ngaan dundal na diine ji, dundal na diine ji, waay dundal na diine. Wana TV yéen a wooteel yoneen ma way laay laa dundal ngeen diine ji. Wana TV la ni wayal, yéen a wooteel Rasulullah, yéen a wooteel xayrul anbiyaa ma way